Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq, di leen baalu àq, di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne Muassasatul Wafaa bi Huquuqil Iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Tey jii di fukkeelu fan bi ak juróom, ñu fas yéene ànd ak suñu mbokk Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke, mu bàyyi ko ba Tuuba, fas yéene ñëw ànd ak ñun ci tomb bu am solo, muy kan mooy suñu maam Aadama alayhi salaam, di loo xamante ne saa su nekk war nañ koy waxtaane ak di ko jàngat ngir man di ci fàttaliku ak di ci waaru. Laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. Kon bala ñuy jox Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke kaddu gi, xam naa ne dañuy tënk rek aslëf ci lu gàtt ci ay yëngutoom. Mënoon nañoo wax rek ne moom fii doomi soxna yi baaxoo jaar rek foofu la jaar, mooy jàng alxuraanul karim, jàng xam-xam, di yëngutu ca loola tamit, di ko jàngale ak di yare. Mu tàmbale nag njàngum alxuraanam ci Tuuba, ci Sëriñ Baara Buso mi nga xam ne bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy jiite foofu ci jumaay Tuuba ji. Waaye ab diir bu gàtt la fa def, waajuram boole ko ak ku ñuy wax Sëriñ Sam Astulo fii ci ndaam gi nga xam ne moo nekk ci boori Mesere. Foofu jaar na fa moom tamit, jàng fa aslëf. Waaye ab diir la fa def, dellusiwaat ci kër waajuram. Waaye nag bi mu dellusi ci kër waajuram tamit, mu dem fële ca Njaareem ci daara Sëriñ Basiru Siise, Di daara joo xamante ne ñu baree bari ci borom yi xam-xam jaar nañ fa. Foofee fa la mottulee njàngum alxuraanul karimam. Ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi tamit, mu tàmbali rek ci njàngum xam-xam. Tàmbali rek ci njàngum xam-xam, jaar ci loxo yi borom yi xam-xam yu baree bari, kenn ku nekk ci ñoom mu tànq ci yow aslëf. Ñu mën a lim ci ñooñu sëriñ Abdou Lahad, sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Afiya Buso ak sëriñ Ibra Mbàkke. Ñooñu ñëpp kenn ku nekk jaar na ci say loxo tànq fa aslëf ci wàllu xam-xam. Waaye nag jaar na ba tey tamit ci ay daara yoo xamante ne dañ fay jàngalee wàllu xam-xam, mu ci école yi. Mu jaar ci école bi nga xamante ne moo nekk ci Mbàkke, di Maahadu Seyxil Xadiim. Foofee dugg na fa ba amee fa certificat d'études primaires. Waaye ginnaaw bi tamit loolu doyut, mu jàng ci yeneen borom xam-xam yu baree bari. Ñu mën cee lim sëriñ Masamba Xuma, mën cee lim sëriñ Xaadim Mbay, mën cee lim tamit sëriñ Alaaji Jaxate, di ay boroomi xam-xam yoo xamante ne ñu baree bari ci boroomi xam-xam yi diggante ñi bawoo ci gox bii nii jaar nañ ci seeni loxo. Kon loolu ñenn la rek ci ay boroomi xam-xam yoo xamante ne jaar na ci seeni loxo, kenn ku nekk mu tànq ci yow aslëf. Bi mu noppee ci njàngum xam-xam yi tamit la continuer rek ci wàllu googu noonu, ni ma ko waxee woon ci njalbeen, di jàng ak di jàngale. Mu mën a wax ne moom jàngalekatub alxuraanul karim la, waaye nag gëstukat la, waaye nag liggéeykat la. Su ma waxee liggéeykat la, mooy moom sos na benn entreprise bu ñuy wax muassasatu Touba Darou Salaam, muy entreprise bu Touba Darou Salaam. Moom mooy moom sos na entreprise boobu noonu daan ci yëngatu. Waaye nag ci biir loolu lépp, lim gën a joyal ci ab yëngatoom mi ngi ko jëmee rek ci wàllu jàngale ak yar. Ba fii ñuy wax yéen, moom mi ngi ak daara alxuraanul karim di jàngale xam-xam, di jàngale alxuraan tamit, di yare, boole ko di gëstu, boole ko tamit di def ay muxaadaraat ngir séddoo ak ay mbokki jullitam li nga xamante ne Yàlla baaxee na ko ci wàllu xam-xam. Loolu sabab ab teewaayam tey fii ci jataay bi ngir mu bokk ak ñun jàngat tomb bi nga xamante ne moom lañ fas yéene ànd ak moom jàngat ko tey, te mooy kan mooy suñu maam Adama alayhi salaam. Kon ci tënk rek, kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii jataay bi tey, ñu fas yéene ànd ak moom ci tomb boobu. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek ne bëgg nañ ñoo topp rajo yi ak ci télévision yi. Ñu fàttali ci bu dee ci rajo yi jàllale waxtaan wi ci 0 heure. Bu dee UCAB FM bu Touba 103.5, ñoom ñu ngi koy jàllale 9 heures. Bu dee RTS bu Touba tamit, ñoom ñu ngi koy jàllale 9 heures ci suba. Bu dee Benno FM, ñoom tamit 17 heures lañ koy jàllale. Bokk na tamit ci rajo yi nga xamante ne dañu ñu jàllale waxtaan wi Lamp Fall FM bu Touba ak Zik FM dana ko jàllale ci 15 rajo yi rajo ñoom tamit ba tey ñoom tamit dañuy nekk en direct ak ñun. Fii ne actuellement nii en direct ak ñun la ñuy nekk. Darou Mouhty FM tamit dañuy nekk en direct ak ñun. Ñoom ñaan ñëpp tamit dañuy tegaat waxtaan wi bis bu nekk ci ay 14 heures. Bokk na tamit ci rajo yi nga xamante ne dañ jàll waxtaan wi Sud FM ak Walfadjri FM ak Leer gi FM bi nekk Louga, ñoom 9 heures ci suba lañ koy jàllale. Fawz FM tamit bokk na ci ñi nga xamante ne danañu jàlle waxtaan wi ci 20 heures. Bu dee ci télévision yi, Lamp Fall TV ñoom diggante 7 heures ak 9 heures ci suba lañ koy jàllale. Touba TV tamit ñoom danañ koy jàllale ci guddi gi ak ci yeneen heures yi, maanaam ci bëccëg bi léeg-léeg.
Ba tey tamit bokk na ci site internet yi nga xamante ne danañu jàllale waxtaan wi, ñi nga xam ne en direct lañ koy def, nga xam ne waxtu wi ñuy wax ak yéen xaj na ñi ngi nekk en direct ak ñun. Ñu mën cee lim Bawal Média, As-Samadiyya ak Bichri TV, Touba Vision, Al Khadimi ak Mouhty officiel ci YouTube bi ak Facebook bi yépp. Ñi nga xamante ne Yegle TV télévision da koy jàllale ak Al Husna TV ak cheikhibra.fall.com man ak Muallim ko nañ ci ñi nga xamante ne dañuy jàllale waxtaan yi. Ba tey tamit TV moom day nekk en direct ak ñun ci biir waxtaan wi. Ba tey tamit Daaray Borom Touba TV bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo jàll. Lenn la rek rajo ak ay télévision yi ànd ak ñun rek yi nii. Xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek danañu fas yéene Mame Balla Sow mu fas yéene ànd ak ñun ci nooy yoon yi gën ci ak sàmm leen. Incha allah ci loolu la sëriñ Mame Balla, docteur Mame Balla Sow, ci loolu la fas yéene ànd ak ñun suba incha allah. Kon li ñuy def rek sëriñ Abdou solo bii nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum.
وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، منور أبصار العارفين بنور المعرفة واليقين، جاذب أزمة أسرار المحققين بجذبة القرب والتمكين، فاتح قبور قلوب الموحدين بفاتحة التوحيد والفتح المبين، والصلاة والسلام على مفتاح الغيوب سيدنا محمد نور الأكوان من فيض ذات الرباني سر الوجود الملتزم في قبضة الحق الداعي إلى عبادة الحق ومبلغ الرسالة إلى الخلق، صلاة تفتح لنا بأبواب خزائنك بحق سر الأسرار معدن أسرار بحر أحديتك الذاتية الأحمدية، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi ñuy ñëpp tey balu ñëpp xaq, di nuyu mboolem kuy dégg sunu kàddu, di ko nuyu ci nuyoo bi nga xamante moo gën a tedd ci nuyoo yi, muy nuyoo lislaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di ji sahibul Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ñaan sunu borom mu guddalu fanam te wéralu yaramam te tubu ko kàttan ak ndimbal ak tawfeex ba yéene jëm am liggéey su ma defee ko nu kawe njortam te ñaan ko moom. Di nuyu sahibul fadila Cheikh Bachiru Mbakke di mi fi nga xamante ni moo fi Toog toogaayub Cheikh Ibrahima Fatima am Cerno Ibrahim, ñaan sun borom mu yàggal ko te wéral ko, defal ko kàttan ak tawfeex ba li mu amal liggéeyal maamam, Yàlla defal ko ndimbalu mu defe ko nokawee njortam. Di nuyu nag nuyoo boo xam maa ngi koy teg ci loxol Sëriñ Cheikhouna Mbacké, mu jàllale ko ci mbokki Al Wafa ñëpp ñëpp ñi nga xamante ne ñooy taxawi liggéey bu tedd bu sell bi nga xamante ni jekk na lool ci ay gët, neex lool ci bakkan, waaye tamit du doon lu nu mën a ndamoo ko tatagaloo ci xeetu liggéeyi lislaam yu am solo yi nga xamante ne fu waay nekk rek mën nga cee jariñu, koo doon tamit mën nga cee jariñ ngir xeeti thème yoo xam ne day wuute te am njariñ, ba pare ci xeetu waxin wu simple wax xamante ni ñëpp dañ ci mën a jot jariñu ci. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ko teg ci loxol Sëriñ Seexuna loolu, waaye tamit di ñaan sun borom mi nga xamante ni dara tawu ko, mu tëbbu leen kàttan ak ndimbal gu kawe lool ba li ngeen bëgg a liggéeyal seeni maam ya, wala li ngeen bëgg a liggéeyal lislaam, ngeen def ko ni ngeen ko bëggee ba am ci lu kawe seen njort. Xel sedd na, xol sedd na lool ci xeetu taxawaay ak doxin yi nga xamante ni liggéey mi ngi koy doxe. Di nuyu ni nu àndal tel Baye Sidi Jenn, mbokk ci njaboot Cheikh Issa Jenn, ak Sëriñ Muudu Mbàkke bu Ajara, ak Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xamante ni rakk la ci ñun, ak sunu mbokkum taalibe Sëriñ Masamba Fay, bokk ci waa dëkk bi. Di nuyu ku sell sa tedd ci nun namit nag, nu koy faral di jiitee sunuy kàddu, muy sunu way juru góor di Cheikh Mahamadul Amin Mbakke. Di ñaan, di ko nuyu bu baax sax, di ko ñaanal sun borom mu jox ko wér, jox ko kàttan, defal ko gudd fan, waaye tamit defal ko liggéey bu Yàlla nungu ci yoonu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di nuyu képp koo xamante tamit nag ni ma ko jiitale woon rek, mi ngi dégg suñu kàddu. Ñu di xam naa mën ko toppee dana yàgg, te yitte ji mooy li nu fendi mooy thème bi nga xamante ni moom lañ ànd jukki woon ko, bëgg nu ànd nafar ko. Booba la thème nag wala booba la waxtaan mi ngi war a aju ci sunu maam Adama alayhi salaam. Ni ma koy waxee suñu seex na wala mbokk yi doon waxal léegi rek, nan ko Adama nag boo ko tuddee moom ay rappel lay bëgg doon, ay fàttali lay bëgg doon ci ay histoire wala ay ni ko mbokk mi waxoon léegi, laqad kaana fi qasasihim ibra liw xisas yooyu maa kaana xadisan yuftara walakin tasdiqa allazi bayna yadayhi la. Maanaam nekkut ay wax yoo xamante ni rek dañ fee jaaroon ñu naan diw def na nangam, diw def nangam, diw def na nangam. Baax na lool. Nekkul tamit xëy na bëgg xamal nit lu jàll wala nga bëgg koo rassurer ci dara, maanaam bëgg koo amal delluwaay bu dëgër tax yenn mbokk yi ci yenn réew yi créer seen yi ay xeetu gis-gis yoo xamante ne day mel ne day def ci ñoom jom wala mu leen def ci ñoom ay fulla ak fayda ba tax ñu créer ko rek, nga xamante ni amul lu ko amul cëslaay. Dañuy bëgg tabax ab histoire wala ñu bëgg a tabax avenir bu jekk rek tax ñu créer leen dara, teg leen, tegal leen ñu cay delluwaay mel ne day dara te fekk du dara. Loolu la lislaam di daw nag, moo tax mu ne maa kaana hadiisan yuftara, nekkul waxtaan ñu ni créer nii rek, waaye ay histoire la yu réel yu dëggu yoo xamante ni nit ki da ci mën a jëre ay déggiin wala aw njàngin woo xam ne loola da koy mën a jariñ addunaam ak alaaxiram, waaye tam mu basé wu ci dëgg, dëgg goo xamante ni day dëggal tasdiq allazi bayna yaday, mooy avenir, bayna yaday mooy avenir li ci kanamam, da ko koy dëggalalal ngir moom rek mu mën a xam fu muy teg tànkam. Waaye tamit bu gisee lu gaar ci kanamam mu mën koo analyser, xool ko, Man koo delloo ci histoire yooyu nga xam moom lañ jàngoon ci yonent wala ci maam yi, ngir loolu man koo benn defal benn assurance, maanaam man koo rassurer, man koo defal nu ma ko cëslaay lu dëgër daal, lu mën a dëgg ay tànkam mu dëgër, waaye tamit mu mën a affronter àdduna jàmmaarloog moom ngir mën a def continuité. Ndax buñ fàtte ne yitte ji mooy continuité, mooy fexe ba bañ di des ci, bañ di lab ci géeji alkange yi nga xam ne wala géeji dund yi nga xam ne àdduna dañu koy proposé, dañu koy jox. Ndax àdduna ay lëgg rek la ñuy jox, maanaam nu ma ko mën a waxee mooy ay jafe-jafe rek la ñuy jox. Comme ni ma ko mën natte avant may xam nga jamono yi ñuy dund, at yi ñu 3 at wala ci ginnaaw wala 2 at ne Sénégal tolloon na ci jafe-jafe yoo xam ne continue daa war a am, te waruñu lab ci problème yi. Il faut ñu continuer, te continuer bi tamit dafa war a doon bi gën. Waruñoo taf yëngal, waruñoo copier coller. Ngir ñu mën koo def nag, il faut ñu am ay référence ci histoire yoo xam day dellu ko ci Moussa, Firawun, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abu Jahlin, day dollu ci ñooñu nga xam dund na ne histoire yoo xamante ne yow boo ci delloo da lay mën a jox leçon bu wir boo mën a sukkandiku pour mën a continuer sa àdduna, waaye bañ a ndax tey misaal li ma doon wax léegi Sénégal bu fuusoon tuuti rek musiba am. Référence yi ñuy am ci histoire yi comme Serigne Touba Xaadimu Rasuul digganteem ak tubaab bi, boo ci sukkandikoo yow day tax nga mën a muñ, waaye tamit nga mën a tax nga génn ci max li Alxuraan rabbi adxilni mudxala sidqin wa axriji maxraja sidq, day tax nga mën a génn ci porte bi gën pour mën a def continuité ci sa àdduna. Histoire yi yonent yi nag loolu lay dikk di ñu ko wan, waaye nekku rek ñu mel ne dañ naan daa baaxoon, daa li ma koy waxee moo daa rafetoon, daa nangam, daa nangam, wala daa yooyu baax na, ndax Yàlla moom lu mu bind rek jox ko sifa. Waaye nag li ëpp solo mooy xam-xam yi ñuy jëlee ci ñoom pour mu mën a doon tasdiqal lazi bayna yadayhi, man leçon de morale wala ay xam-xam yu wér yu mën a pour mën a waaye na continuer ci anam gi gën. Aadama nag noonu la dikkee ci ñun. Nekkut na musa ilmi rek, nekkut exemple xam-xam boo xamante ni rek dañ koo jàng ne wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima ila aya. Nekku ne rek day ñëw ñu ne suñ borom daa toog ba daa amul nammeel ci def li ñuy woowee benn lu ko wuutu ci kaw suuf wala lu wuutu jinne yi, comme ni ñu koy waxee ci fenn ibaara yi, yenn firin yi. Nekku rek loolu, waaye nag day delluwaayu xam-xam boo xamante ni suñ borom dañu cee bëgg a xamalaale ñun nooy kan en tant que doomu aadama koo maa doon, ndax aadama boo ko waxee rek kenn génnut, képp kuy doomu aadama rek génnoo. Wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatihim lu mu jë wa ashhadum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Kon min bani aadama la wax, waxul aadama, te loolu ci alastu bi rabbikum la woon. Maanaam bi nu sunu borom bindee ba noppi, dafa mel ni ki da doon xeetu ixtibaar wala seede soo xamante ni da koy def suñ digganteeg banu aadama yi ngir ñu wattandiku ëllëg bu nu taxawalaatee ca kanamam ak li mën a xew, jaar-jaar yi mën a jaar ba nuy delluwaat ca kanamam, muy bañ ñu taxawaat ca kanamam mu ne ñu lan moo taxoon ma bind leen, ñu nekk fa nekk xaafil, ñu nekk sàggan, wala ñu nekk nu ma ko mën a waxee, ñu mel ne daal ñun dañu dund ba dañoo suñ borom dañoo jëlee ci alastu bi rabbikum ba bi mu ñuy delluwaat ci boppam, ñu nekk fanaan ko nun daal xamuñu woon li xew di làkki daa daal. Loolu la ñuy bañal, moo tax mu jël seede ci kanam ci boppam, waaye ci kanam ñim bind muy ñu leen wooye banu aadama, ngir seede soosu mën a taxaw pendant wala durant ñuy dund, maanaam li fekk ñu ngi dund ba ñuy ëllëg yawmal xiyaamatu akbar ñu taxawal ba yawmal ñu taxawal bis pénc bi ñu bindee ba booba ak kam njëkk a bind ba kam mujj a bind, daa bëgg sax boobaa bu ñu demee seede si war a mën a ji war a mën a tax ñu xamal ko ne que noonu ko la taxoon nga bind nu nang ca, waaye sàgganiwuñ ko woon.
Seede sooso jàpp ko ci aadama dong, waaye ci banu aadama yépp la ko jàpp, ndax wa iz axaza rabbuka min bani aadama la wax. Kon nit kuy ku ne war naa xam ne li suñ boroom wax aadama moom la ko wax, xilaafa bi mu jox aadama moom la ko jox, amaana bi mu jox aadama moom la ko jox, waaye risaala bi mu joxee aadama moom la ko jox. Muy lan? Li nabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Muy ñu fexe ba ëllëg sunu sun boroom taxawalee ñu mën a doon ñi nga xamante ni li Yàlla bindoon te ñu ko wooyee madda bi wooyee suuf wala li ñuy wooyee matière, li ci waroon ci defar ak jagal tàmbalee ci ñun banu aadama ak li nu wër lépp, defe nañ ko na war a tax na sun borom bëgg ñu defee ko noona. Kon nit ku ne war naa xam ne loolu mook aadama ñoo ci yem, ñoo ci bokk yem. Léegi nag loolu xëy na tamhid la pour nit ki xam ne man li ma bëgg a wax rek mooy li ma ko bëgg, li ma bëgg ci thème bi rek, moo xam ne moom aadama mi ñuy waxtaane mu yëg ne aadama moom maanaa la moo xamante ne sunu borom da ko dëxëñ ci jëmm ju mën a doon. Paaka mu doon aadama moo xamante ne rek ab histoire la, wala aadama moo xamante ne rek daa dundug dundum dem ñu nuy nettali dundu ga. Waaye nit ku ne ndax wala xad xalaqnaakum summa sawwarnaakum, dane wala xad xalaqnaakum pluriel da ko jàmm, wala xad xalaqnaakum summa sawwarnaakum summa xulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadam. Melal leen ba pare wax malaayika yi ñu sujjootal leen, ñu sujjootal aadama, doog di dellu ci aadama dong. Ndax sew sew bi leen rek la, soo waxee ak aadama wax na ñëpp, boo waxee ak aadama wax na ñëpp, waaye nag su ko neexee moom ci màggam baaxam sellam mu jamhu wax ak ku mu mën a doon, mu fekk la fa nga toog mu wax ak yow, ndax moom kàttanam mate na loolu. Kon sew sew bi mooy aadama mi mooy ñun ñi ñëpp ñu xam ne risaala bi Yàlla jox aadama alayhi salaam te ñu koy waxtaane, risaala boobu moom la ma jox, moom la jox ki may seetaan, moom la jox ki may dégg, ngir ko xam ne thème bi liñ fiy wax lépp moom la concerné, moom kiy déglu wala moom kiy gis. Waaye nekkul rek ne histoire bu nuy nettali la, ndax li ma waxoon léegi tasdiq allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay. Aadama moom na ngir ñu waxtaane ko dañuy natt juróom-ñaari mbir wala juróom-ñaari point yoo xamante ne xëy na dinañ ci wax, xëy na thème temps bi mën nañu ko may, mën nañu ko ban may, waaye nag dinañ fexe ba lu ne moom ñu wax ca loo xamante nit ki dana ko mën a deflu, dana ko mën a defloo, maanaam dana ko mën a yóbbuloo, te mu doon loo xamante ni ci boppam li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan mu doon luy fëgg ci xolam, di ko mën di inculper, waaye di man di wax ak moom mu mën a doon delluwaay bu muy mën di jariñoo. Loolu mooy yitte ju juróom-ñaari ponk yooyu nag bokk na ci li ngay takkwin ba du takkwin suñ borom nan la doomu aadama nan ak aminam aw tàmbalinam ak yooyu ak lu ko nuru takwinu afa ba tey tamit afaaxu takwin yi, maanaam suñ borom bi mu defee plan bi, maanaam bi mu defee tasmim bi mu bindee aadama alayhi salaam, plan bi yan béréb tey nga ne comme nga ne néeg bi bâtiment bi ak ab bâtiment la R+5 la wala R plus nangam, kaw gi am na ñeenti néeg, suuf gi am na ñetti néeg nangam, comme afaq yi jëmmi aadama ci boppam béréb yi nga xamante ne fu ne dara dafaa nekk, te dara yooyu yëpp nag war a booloo doon lenn tudd aadama alayhi salaam. Kon afaqu takwin yooyu tamit des na ko waxtaane, muy béréb yooyu ma wax léegi ci aadama. Afaq yooyu nag bokk na ci li ñu wooyee ufuqu shayatin bi nga xamante ni saytaane moo ko occupé, bokk na ci ufuqul madda bi nga xam ne matière la, yow matière yi bokk na ci bi ñuy wooyee li ci lis nag mooy alxilaafatu. Bu yooyu yëpp jàllee nag ñu dikk ci question bu question golab, maanaam li nga xam moo tënk lépp nag muy en tant que doomu aadama lan moo tax Yàlla bind ko, te mooy xilaafa boobu, mooy wuutu gi mu war a wuutu. Xëy na bëgguma di ci wax ndax am na ay détails yu ci am ci baat bi may bëgg a tudd, waaye rek ki may dégg xam ne rek mooy wuutu gi mu wuutu Yàlla ci kaw suuf. Noonu moom noonu laa bëgg ñu tudd ko, ndax détails yi bari na, wax yi bari na, waaye nag na nit ki na jëlloo rek muy wuutu gi mu wuutu Yàlla ci kaw suuf, muy ndax wuutu moom li wut ma nga wuutu ma ci dara mel ni mbir rek, nekku ne maay yow, waaye nag danga maa wuutu ci mbir ngir doxalal ma ko.
Waaye nag doxaloo ko ci say ndigal, waaye da nga koy doxal ci samay ndigal, maanaam ci sama sultaan ya ngay nekk, ndax laa tanfusu illaa bi sultaan. Léegi nag bi ci des juróom-ñaari mooy almalaul aala ak ufuqul xaraïs yi, maanaam pays bu sell ba bi fi Aadama alayhi salaam bi ko sun borom bindee ba pare, dafa am ñaari màcc, ñaari catégorie wala ñaari mbir yu ko séq, muy alhubut wa suud, muy jëm suuf wala muy jëm kaw. Bu dee jëm kaw en tant que doomu aadama, loolu mooy almaratibul a'la, muy niveau bi tax Yàlla bind doomu aadama, te mooy nu ma ko mën waxe xiyam bi, mooy nu ma ko mën waxe tolluwaay bi gën ci doomu aadama, comme yonent yi sa alayhimu salaam ci cadre yooyu lañ. Waaw, walillahi almasalul a'la, nga xam ne looy gën di dem ci kaw rek, di gën di xool sa nite en tant que nite doomu aadama, dañuy gis na yow da ngaa jege ci suuf jëm ci kaw. Ndax loolu bu amul rek, maanaam xayaaliya boobu bu amul, maanaam imagination boobu bu amul rek, doomu aadama du mën a jóge fi mu toog. Il faut nga yëg ne yow day am benn monde boo imaginer teg ba pare di ci dox. Il faut nafs am loolu, ndax bu amul loolu rek du mën a jóge fii dem fii. Ndax tey man li ma mën a promettre ma jóge fii dem fii, mais bi ma yëgee ne fii ak fii kat am na masaafa, te masaafa boo gis am na makkaan, makkaan boo gis am na waxt. Il faut ma yëg ni fii ak fii am na distance, distance bi am na nu ma ko mën a béréb la, béréb bu nu mën a jaar dem la. Waaye tamit ma yëg ne tamit am na temps, ndax loolu ñett yooyu rek ñoo mën a daje dund mën a am bu ñuy wooyee gu màddiya gu mën a làmbu daj wala ñu mën koo xool gis. Léegi nag dafa am beneen dund nag boo xamante ni loolu yooyu xaybiyaat, loolu du aju ci ay temps ak espace amu fa. Léegi nag nit ki il faut mu am loolu nag pour mën a yëkkati relever niveau mu mën a doon ci nit ñi gën. Li ma loolu Alxuraan laqad xalaqna al insaana fii ahsani taqwim thumma radadnaahu asfala saafiliin. Ahsanu taqwim nag mooy malaul a'la, niveau bi fi aadama dund nag njëkk muy ñëw ci kaw suuf ak la fa xew, loolu la ñuy wooyee, loolu laa doon wax léegi naan al malaul a'la. Uful xaraïs yi tamit li tax ma tudd ko ci mooy xaraïs, xam nga xarisa mooy yëg-yëg, noonu laa ko mën a tudde, pulsion ma yëg-yëg rek, noonu laa ko mën a tudde ki nit ko xam ko. Ndax nit yëg mën naa am yëg-yëg boo xam ne day aju ci xissiya, nga xamante ni tey da nga may làmbu daj ma, damay laal nii yëg ne ah man di am na lu ma yëg ci sama, waaye am na loo xamante ni yëg-yëg la bu ma mënta kii bu ma mënta exprimer wax ko. Yooyu yëpp tamit nit day xam ne yooyu yëpp daa am. Kon ñeent juróom-ñaar yooyu ma tudd ci diggante takwin bi ni ko Yàlla formé, béréb bi formation yooyu noonu, ak malaayika yi nga xamante ni day dund ci aadama, ak saytaane bi nga xam day dund ci aadama, ak xilaafa gi Yàlla jox aadama alayhi salaam, ak pays bu kawe boobu ma waxoon léegi, ak la fa aju lépp ci ay wàllum bi ay yëg-yëg. Kon lii lañ bëgg waxtaan wi aju ci insha allahu taala, ak doonte tamhid bi yaatu na lool. Loolu nag ngir résumé tuuti ci sun borom tabaaraka wa taala bi mu wax ne, xam nga aadama moom histoire la rek, ni ma ko mën a wax, ni ma ko waxee woon léegi, da wax ne wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ba ngay àgg ca falaa xawfun wala hum yaxzanuun, falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, fa lii faman ittaba hudaaya faman tabi'a hudaaya falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, faman tabi'a hudaaya falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ba nga fay àgg rek, xissa boobu la Yàlla résumé muy doomu aadama. Loolu noonu mooy muxtasar bi nga xamante ni téere boo mën gis ñu wax la ci aadama, moo xam da ko sukkandiku ci science wala da ko sukkandiku ci xam-xamu taarix wala mu lu mu ci mën a sukkandiku rek bëgg a wax ci aadama rek, suñu borom wax na ko foofu, wax na ko ci diggante dig-digal boobu ma tudd léegi. Léegi nag liñ mën a jàng ci dig-digal boobu rek njëkk ñuy dem mooy liñ bëgg a waxtaane lépp, kon mi ngi ci dig-digal boobu. Waaye nag nan laa koy souligner point par point ba nit ki mën koo gis, waaye mën a xam ne dig fii la suñu borom da waxe ci lii. Loolu laa bëgg tamit ñu bàyyi ci xel ne dina ci ñëw insha allah. Waaye tamit loolu laa résumé ne lépp. Aadama nag ni ñu ko waxee ci simple mooy suñu borom dafa Namm ko ko wutu ci kaw suuf. Mu wax malaayka yi day bind dara, day bind am mbindeef mu ko wut ci kaw suuf. Malaayka yi tontu ko ne ko ndax da ngay indi ci kaw suuf koo xam day tuur dara rek a yàq. Suñ borom ne xam naa loo ngeen xamut. Suñ borom daal di gaaral malaayika yi ay mbir, laaj leen ko xamuñ ko. Suñ borom xamal mbir yooyu Aadama alayhi salaam, laaj ko dem ba suñ borom daal di xamal bind Aadama, xamal ko ay tur, laaj lool malaayika yi tur yooyu, malaayika yooyu xamuñ ko. Mu laaj ko Aadama alayhi salaam, mu wax Aadama alayhi salaam ne ko waxal malaayika yi tur yooyu noonu. Bi mu leen waxee tur yooyu ba pare nag, ci la malaayika yi sujjootal Yàlla tabaaraka wa taala, daal koy xamal ne ko nun daal xamul du loonu xamal. Nga gis foofu ne am na lu fa xew, muy sun borom ni mu bind Aadama mooy xam-xamam dafa yaatu, ndax moom dafa xam ci malawul ala, dafa xam ci matière, xam ci lu dul matière. Malaayika yi nag ñoom xamuñ ci matière, daa am lu leen ñoom suñu borom da leen tënk ci benn xam-xam boo xamante ne rek muy loolu rek lañ mën a am, lañ xam. Moo tax moom ci genn ci menn mbir leen suñu borom muy jaamu ko rek. Malaayika Aadama na alayhi salaam suñu borom da ko bind ci jaamu ko, waaye da ko bind ci tamit muy yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni moom la ko suñu borom. Yooyu yëpp nag doon ay ixtibaar ak ay examen yoo xamante Aadama war na koo dund bala muy dellu ci kanam suñu borom tabaaraka wa taala. Bi mu demee noonu, bi ko Aadama bi suñu borom tabaaraka wa taala xamalee Aadama tur yi, mu xamal ko malaayika yi, malaayika yi sujjootal Yàlla, xamal ko ne ñun te xamul lu doon xamal. Ci la suñu borom waxee malaayika yi ne leen sujjootal leen kii. Bi mu leen sujjootal leen ko, ñoom ñëpp ñu sujjoom des Iblis. Iblis nag kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbihi, dafa bokkoon ci xabila bi ne wooye xabila ci jinn, mooy giir maanaam géer boo maanaam ak géer ak famille boo xamante ni ay jinne leen. Noonu leen ko ñenn ci borom xam noonu leen ko donte wax yi mën naa bari te mën naa yaatu, waaye dañuy wax ne rek ñoom yi ci gën a siiw dañuy wax ne ci junne yi la bokkoon. Istisna munqati ak istisna nangam, yooyu yëpp tamit taxuñoo jóg, waaye lu ñu ëppal solo rek mooy ñu jàpp ne ci junne yi la bokkoon rek. Bim ci bokkee loolu moo tax mu gis sawar mu des, mu gis boppam, mu des ananiya. Ananiya mooy koo xamante ni boppam rek lay gis, dafa interpersonnel. Moom gisul ne kii war na ko mën a gën ba mu koy sujjóotal, gisul ndigalul Yàlla yi tamit, ndax xëy na li ko Yàlla jox ci martaba moo tax mu jàpp ne xëy na war naa mën a balballu. Ba mu defee loolu nag, suñu borom ci la ko suñu borom xamal ne ko faxruj innaka min as-saaxirin. Lu mu ko njëkk a wax sax, fii doo fi réy réylu, fa maa yakun lak an tatakabbar. Kon fa maa takun lak an tatakabbar, maanaam fii ni moom, fii moom doo fii ku fi rëy mënu fee nekk. Maanaam defal dara nga bañ wala waxal dara nga bañ, yooyu ci xeetu rëy la bokk. Aadama nag kon li ngay xam ci moom rek ak i Iblis li nga xam ci moom rek, kon rëy moo ko alak, rëy moo tey suñ borom moom bokk na ci jikko yi mu gën a ŋàññ ñu koy woyee rëy. Rëy moomu nag kon da ngay wax ne moom la Aadama dem gar, moom la Iblis dem ngar dajjoo ko, moom la dem def ko muy élément bi nga xamante ni moom ci lay dund, waaye ci la bëgg a dundalaate. Maanaam ku mu bëgg a sànq ci rëy la lay dugal, ndax moom rek la am. Li nga xam li muy wax ci Alxuraan daan li illa an da'awtukum fastajabtum lii fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixiya. Lu tax mu ne inni kafartu bi ma ashraktumuni min qabl inna zalimina lahum azabun alim. Maanaam li mu leen bëgg a wax rek mooy man fi ne nii ëmma fi ne nii yéen a ñàkk xam seen bopp rek, yéen doomu aadama, waaye ëmma ci yéen pexe. Fi mu ne nii dama leen a woo rek ngeen wuyu yoon, dama leen a woo rek ngeen wuyu, waaye man ëmma man fi ne dama man li ma am mooy al amaani yi rek laa am. Moo tax mu ne wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikuna aadana lan'am wala amurannahum fala yughayyiruna xalqa. Kon moom li ma rek mooy dalay def li ñuy woowe al amniya, moom dalay yaakaar loolu amul rek, waaye nekkul ne mën na la diriger, nekkul ne mën naa yow sax say taro, mën na laa doon koo xamante mën naa ñëw ci yow, moom la di la def loo ngay bàyyi mu lay def loo, da lay influencer rek. Seetaan da lay influencer, bu la influencer nag ba ngay dund ci moom, di dund ci moom, di dund ci moom, di dund ci moom, da ngay dem ba nag bokk ci ab kuréelam, bokk ci kuréelam. Li yuuxuuna ilaa awliyaahim li yujaadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikuuna. Koy Alxuraan di wax day dem ba wax yu leen ngeen di def di dindi, ngeen di def li mu leen di wax yu loolu, influence bi nga topp ci saytaane moo dem ba tax nga am martaba boobu ci moom. Waaye en réalité Seytaane amul ci yow, maanaam comment waxe, amul autorité, maanaam amul benn kilifteef ci yow bu tax mu man loola ci yow. Waaye nag dalaa influence dem ba yàq sa xel. Mi ngi mel ne rek yow mi nekk ak sa baay ci kër gi, sa baay di la digal nga bañ, mu tere nga bàyyi la. Benn waaye nekk fële ca mbedd ma moom di la yaakaar loolu amul rek, nga dem ba bu la sa baay waxee doo def, te sa te waaji ci mbedd mi lu mu la wax nga def ko. Noonu rek la demee. Waaw, ndax mais boo xamoon da nga xam ne sa baay moom li mu lay digal moo gën. Moo tax Alxuraan dafa ash-shaytaan ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha, waaye nag wallahu ya'idukum lu mu leen maghfiratan minhu wa fadla. Seytaane moom toroxtaange ak texee rek la ak ñaawteef rek la leen di préparé, te moom la leen digal. Suñ borom nag moom lu baax ak suñ lu baax rek la lay digal moom. Ak léegi nag mooy sa baay bi nga bàyyi ci kër gi rek, jàpp na ka ca mbedd maa ko gën, ka ca mbedd ma nag influence nga dem ba doon criminel, nga dem ba doon criminel. Kon loolu mooy misaal mi mu mën a joxe rek ci seytaane pexeem yi mu koy defee ak suñ borom tabaaraka wa taala. Kon xista bi ci gàttal, bi mu defee noonu Aadama alayhi salaam jóge ci bañ gi sujjóot, Iblis bañ a sujjóotal Aadama alayhi salaam, ñu jàll. Suñ boroom jël Aadama dugal Aadama dugal àjjana moo ko Xawa. Xawa Aadama fekk leen fa ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, fexe ba jax-jaxal leen ñu sañ fekk suñ borom da leen léewoon lekk leen ci biir àjjana lu leen neex, waaye garab gi bu leen ko laal, ñu laal ko. Loolu lépp bëgg naa ñëw ci bu ñu ko waxtu maye. Ñu laal garab ga, ban laalee garab ga nag la leen dal ca la leen dale, ndax saytaane moo leen pexel ban laal garab ga. Te lam leen pexe ci li ma rëy gi rek la ko delloowaat, rëy gi, waaw, rëy gi ala shajarati xuldi wa mulkin laa yabla, ak illa an seen borom terewu leen ko lu dul illa an takuna malakayni rek aw takuna minal xaalidina. Maa seen borom da leen ko tere ngir bañ ngeen doon ay malaayka wala ngeen bañ ngeen sax ci xéewal yi, donc moo tax mu tere leen ko. Mi ngi leen di influencer rek, da leen doon influencer rek, influence dong la. Influence boobu ci rëy la ko teg, ndax boo xamee influence bu rëy bi mooy illa an takuna malakayni aw takuna minal xaalidina, na leen wan ne yéen boo leen ko defee malaayka yi ngeen di doon rek. Ñu mel ñoom it ñu gis ne day mel ne suba malaayka yi dana am marta boo xam nekku ci ñoom en tant que doomu aadama, ba tax mu pexee leen di influence leen ban lekk ca garab ga. Garab googee nag ban ci lekkee ca la li ñuy woowee seeni awra génn feeñ. Awra yooyu ba mu génnee feeñ, comme ni ñu koy jàngee ci alquran, ci la suñ borom dànkaafu leen ne xanaa waxu leen, waxuma leen woon ne bu leen laal garab gi, ngeen laal ko. Ginnaaw bi nag ak la ca xew, ca leen tuubale Yàlla tabaaraka wa taala. Ban tuubale Yàlla tabaaraka wa taala, ci la leen suñu borom jéggale. Waaye ne leen niveau bi moom mënute leen fee dund. Niveau bii nii ngeen doon dund mooy nekk àjjana, fu leen lu leen leex lekk, lu leen neex naan, lu leen moolu moom ginnaaw la ma leen bu leen ko def, def ngeen ko. Kon léegi fii mënatu leen fee dund. Kon il faut ngeen génn ci niveau bii nii moom dem ci beneen niveau. Niveau boobu mooy ban? Mooy fii ñu nekk. Waaw, fii nag moom coonaa fi am, da ngay sonn doog di lekk, da ngay sonn doog di naan. Yooyu moo fi am. Mooy il faut ñu fële nga xamante di balaxal madda foofu moom du loolu mënatu fa am. Waaw, ndax ginnaaw yéen da ngeen ne seytaane influence leen, yàq na seeni xel ba la ma leen waxoon ne bu leen ko def, def ngeen ko. Ah, fii nag moom dootu leen mënu na fi nekk. Jéggal naa leen, waaye nag jéggal gi day ànd ak tamit nag ngeen jóge, ngeen génn fi dem feneen. Am na feneen fu naan comme walakum fil ardi mustaqar wa mataa'un ila hiin, mooy suuf, comme ni ñu koy jàngee ci xisa bi rek noonu ma ko waxee. Ñu daal di wàcc nag, daal di ñëw fii ñuy wooyee àdduna. Léegi nag kon ci tënk, suñ borom nag wax leen ne leen nag léegi nag li ci des kon mooy ci li ma ci dolli mooy sànni naa leen sama njub. Waaw, jox naa leen, maanaam jox naa leen buumug leer goo xamante ni ku ci jàpp du am benn problème. Waaye nag képp koo xamante ma ko sànni wala buumu leer googu ma ko sànni jàpp ci, sàggane na ko, ah, ëllëg nag moom dañuy faylantoog moom ci fay koy jëfam. Bu dee safaan, alhamdulilah, mooy Yàlla ci Yàlla musal. Bu dee yiw tamit, muy jëfam moo ko jëf ci maandu suñu borom tabaaraka wa taala, muy këru yiw wala muy këru safaan. Yàlla na Yàlla boole ci ñuy dund ci kër yiw yi. Kon ni ma ko mën a waxee ci résumé, xëy na ginnaaw moom loolu luñ bëggoon a loolu luñ na ma wax dëgg-dëgg, noonu laa ko mën a résumé rek, ñu xamee ko noonu. Kon loolu mooy xistab Aadama ci tënkal. Waaye nag ñu ñëw ci en tant que li ñu wooye kan mooy Aadama alayhi salaam.
Les scientifiques yi ñoom, comme ñi ñu xam ci àdduna, ñi ñuy yëngu ci xam-xam boo xam ne day tege ci matière, li mooy wax ak làmb rek xool gis, ñoom dana am ay base yu ñuy sukkandiku ngir xëy na layal seeni xam-xam wala layal liñ gis. Waaw, layal liñ gis, maanaam ñoom lu ñu gis rek muy dara rek, ñoo il faut ñu toog xool ko ci base scientifique yi ñu amee, di xool, di xool, di xool, di xool ba loola jox leen dara selon ñoom seen xel ak seen jumtukaay yi ñuy jëfandikoo. Scientifique yi ñoom li ñuy jàngale ci aadama moom dañuy wax ne luy toll 13 ci ay milliards ci at virgule nangam, ñoom la ñuy wax ne li ñuy woowe alxayaat, sirul xayaat la ñuy wax ne jamono jooju lañ ko mën a jox daal delluwaay. Te loolu mooy li ñuy woowee al infijaarul azim. Ñoom infijaarul azim dama jàpp ne lépp luy xam nga loolu la Alxuraan awalam yara alladina kafaru anna samawati wal arda kaanataa ratqan fa fataqnaahuma. Ñun na loolu ko jàng ci Alxuraan. Alxuraan nekku, Alxuraan moom joxuñu détail yi ci at mii nangam nangam. Alxuraan moom xam-xamam romb na loolu, waaye loo détaillé lu mu bari bari ak noo ko mën di détaillé tamit du génn li la Alxuraan jàngal, munu ko, ndax Alxuraan mooy dëgg gi nga xamante ni dëgg yëpp daa dellu si ci moom. Loo mën di fekk ci Alxuraan rek da ngay jàpp ne mënta doon dëgg, ndax Alxuraan daa ŋànk dëgg yëpp, moo mooy seen base, mooy seen asl. Kon ñoom infijaarul azim boobu ma doon wax, muy xam nga Big Bang lañ ko wooyee, dañ ko natt ci loolu ma wax. Léegi nag ñu wax ne ginnaaw ba loolu amee ci mooy infijaarul azim boobu ma wax, mooy li ñuy wooye ñoom tàmbalik àdduna, li ñu koy wooye mooy tàmbalik àdduna. Ñu ne ginnaaw 300 at ginnaaw bi li ñuy wooye baddu taaqa, li ñuy wooye taaqa ak madda. Xam nga infijaar ginnaaw am na rek, matière am na, force bi koy, maanaam doole ji koy dundal tamit am na. Ginnaaw fan infijaar azim rek am na moom, loolu daa daal di am automatiquement. Léegi nag bi mu demee ba 300 at ci ñoom ni ñu koy natte, 3000 at, 300 000 at, 300 000 at ci la li ñuy wooye taaqa boobu ma wax léegi ak madda bi, mooy matière bi nga xamante moo composé doomu aadama, ak force intérieure, mooy doole ji nga xamante ni moo koy alimenté. Ñaar yooyu ci lañ wax ne ci lañ tàmbalee dajaloo. Waaye njëkk loolu moom li amoon rek mooy sirrul xayaat moo amoon. Léegi nag évolution boobu ak ci diggante bari geeg ak continuité bi am ci la dañuy wooye indimaaju jus iyaat daal di am, mooy jus iyaat yi ci boppam nag yépp li ñuy wooye tey doomu aadama boo ko nattoon dañuy wax ne li yonent bi sax benn ci benn xadis daan ne Yàlla dafa bind doomu aadama ci ngëbub suuf. Yonent moo ko wax, dañuy Yàlla dafa bind doomu aadama ci ngëbub suuf boo xamante mi ngi ko ngëbee ci mbooleem goxi suuf yi. Loolu day feeñ ci baddu bi may bëgg a leeral. Kon matière yi composé doomu aadama en tant que doomu aadama ci science ni muy jàngale, ñoom dañuy wax ne mi ngi am ginnaaw ba 3 milliards sana, waaw, 3 milliards yi at ginnaaw ba loolu amee. Bi loolu amee nag ñu continuer li ñuy wooyee muxtadiyaat daal di am. Maanaam lépp li muy bëgg moom, li mu bëgg a layal rek mooy selon di depuis mu tàmbali en tant que ñoom liñ mën a waxee matière ni mu tàmbalee rek, évolution bi ci at yeeg ak temps yi ak lu mu mën a doon rek, ñoom loolu rek lañ bëgg a tënk. Nee na continuité bi ni mu am bi ba muy dugg ci doon li ñuy wooye al xaaqil, al insaanul xaaqil, ba muy doon li ñuy wooye nit ku mën a jàpp ne kii nit ku amoom xel la, ba muy am diiraa boobu ma tudd ci lañ wax ne ci la loolu amee. Mooy bi infijaar lancé amee ci ñu koy natt ci 10,000, 10,000, ma 13 milliards ci at ci lañ ko natt. Ginnaaw bi li ma waxoon am léegi ci ginnaaw 300 000 at bi mu amee évolution daa daal di am. Boo loolu amee 3 milliards at ci ginnaaw bi mu ci toppee am beneen évolution bu am ci en tant que doomu aadama. Noonu la nga toppee ba 60 ñetti juróom 70 000 at bi mu amee ginnaaw bi am nag la ñuy woowe al insaanul xaaqil daal di am. Mu mën a doon ne insaanul xaaqil mooy kan? Mooy man wala mooy yow mi may seetaan wala mooy ku mën a doon, mooy nit koo xamante ni Day yor ay day fonctionner comme doomu aadama ni muy fonctionner, waaye nag am xel moo xam ne da koy wutaleeg lépp lu dul doomu aadama. Ndax tey mën ngaa wax ne kii kat xayawaan la, waaye ndax xayawaan bi mu doon xayawaan xaqil la. Te ci biir xayawaan xaqil tamit, xayawaan xaqil dañuy am ay nu ma ko mën a waxee, dañuy am ay catégorie, dañuy rawante, dañuy sutante. Léegi nag ñoom liñ natt kon ci diggante bii ba li ma wax ci badul jus ba baddu boobu ma tàmbale ci infijaar ansi, mooy Big Bang boobu ñuy melal ñoom, ba bi doomu aadama di doon al insaanul xaaqil, doomu aadama bu xellu di xalaat comme ni ñu koy defee nii, ñoom loolu lépp ñu ngi ko natt ci dig-digal boobu ma wax. Waaye yii boo waxee, boo xoolee rek da ngay gis ne mi ngi dellu ci awalam yara lazina kafaru anna samawati wal arda kaanataa ratqan fa fataqnaahuma wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy, kulla shay'in hayy afalaa yu'minuun, wa ja'alna fil ardi rawaasiya an tamida bihim wa ja'alna fiihaa fijaajan subulan la'allahum yahtaduuna. Maanaam li mu bëgg a wax, Alxuraan dafa wax ne rek xanaa gisul ne awalam yara lazina kafaru, yéen yéefar yi, xanaa gisul ne anna samaawaati wal arda kaanataa ratqan, asamaan ak suuf danoo nekkoon nii def, danoo kole woon. Fa fataqnaahuma, man sama moom suñu borom tabaaraka wa taala mu teqale leen. Loolu la ñuy wooye, loolu ñoom la ñuy wooye Big Bang rek, ñoom moom la ñuy wooye mooy infijaar rek, mooy infijaar mooy lu kii, lu teqalikoo, mooy lu xar wala lu teqaliko, doon laa ko mën a waxee rek. Waaw, dafa explosé daal ci gàttal. Noonu nga ko noonu, ñoom noonu lañ koy melale sax ñoom ci seeni wax. Bi loolu amee nag, suñ borom moom lim ñu wax tabaaraka wa taala, te loolu moo wér, mooy aadama moom suñ borom da ko bind ci ban. Te loolu suñ doxeetu dugg ci ponkom ñaareel bi ma doon leeral léegi, muy takwinul afaax, ci lañ ko wa isqaal rabbuka lil malaikati inni xaaliqun basharan min tin fa isa sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuhi faqa'u lahu sajidina. Suñ borom dane dafa bind doomu aadama bashar, bashar mooy doomu aadama rek, mooy la banu bashar, mooy banu aadama rek. Mu ngi leen bindee ci ban. Mu ne bi mu leen bindee ci ban, bi mu ko bindee ci ban ba pare, kon da ngay gis ne rek doomu aadama hëykal bi mu yore, hëykal bi mooy forme bi mu yore wala melo bi mu yore, nga xam boo ko gisee da nga ci ngay xam ne kii nit la, kii mooy doomu aadama. Forme boobu ci la ko sun borom bind. Allazi xalaqaka fa sawwaaka fa addalak fii ay suurati ma shaa rakkabak. Rabbuna alladi aata kulla shay'in xalqahu summa hada. Kon li am li ñu bëgg a wax foofu rek mooy suñ borom moom bind bu jekk bii ñu am nii moom la ñu bind nun. Kon nag lu boobaa du li ñuy science di wax am na njariñ, ndax damay wax ne man xam-xam moom deesu ko sànni, manees na koo jëfandikoo lu mën a doon, ku ci bëgg a def baax mën nga ci def baax, waaye lépp solo rek moom lu ñu mën di wax bu wéree rek ci day dellu ci jàngale bi suñu borom tabaaraka wa taala. Suñu borom ne daan nag maa ngi bind aadama, bind googu maa ngi ko bindee ci ban. Feneen moo xam ne wa laqad xalaqna linsaana min salsaalin min hama'in masnuun. Ndax da ngay jël teqal diggante xama masnuun bi ak salsaal bi, wala da nga ko bëgg a teqale tiin bi, lépp benn la. Sifa yi rek mooy wax, waaye ban lépp ban la ba tey rek. Ndax boo nee tiin moom lañ wooye ñun xam ban bu tooy. Boo jàllee tuuti ne salsal mooy ban, moom li bëgg wax mooy suuf si nga xamante ni amul ndox, dafa bàyyeeku, dafa salsal. Salsal mooy boo jëloon suuf di ko sotti, di ko jëri, muy sotti ko ci kaw sawtu bi mu lay jox, moom la ñuy wooyee salsal. Kon li mu bëgg wax mooy ban boobu mooy suuf su tooyut. Te lu mu ci mën doon tamit, boo duggee ci doomu aadama da ngay fekk loola am partie bu rëy bu muy suyee ci doomu aadama bi. Salsal boo ko tuddee daa am lu ñuy xilatu tamaasuk. Xilatu tamaasuk mooy yolom lu doomu aadama dafa am ci moom xeetu ak yolom lu ak bayliku. Bayliku nag ci la seytaane jaar, lu koy yàqal lu ne ci bayliku gi la koy jaare. Doomu aadama tey julli day jot ñu sone wala ñu nodd, mu ne xaaral ba ci kanam, xaaral ma xaar ba ci kanam. Loolu xillatu tamaasuk dafa ñàkk dogu la. Kon da ngay gis ne kon salsal bi am na sifa, salsal ñëw na. Boo nee xama masnuun mooy tàng ba pare am xet, mooy tey kalfaxaar. Xam nga noonu bu ñu defaree ban ci ndab, kon Alxuraan day melal rek ban bi ñuy defaree ndab li, ndab di ban bi ñu koy defaree.
Dañ koy tooyal, ndabul ban lay doon, ban bi la ban lay doon, ñu tooyal ko, tàngal ko, def ko ba nga xam day doon nag du doonati xila tutama suuf de, ndax du doonati du bayli ko, waaye léegi day kii nu nga ko waxee, day nekk jaamit, day ràbbaloo. Au lieu que mu doon lu teqali ko nga koy mon mel na suuf si ñu xam ni comme ni ma ko leeroon ci anam gu njëkk gi, melo bu njëkk bi, waaye day jóge foofu léegi day dugg ci li ñuy wooye ban bu tooy ba pare taqaloo ba pare waw. Loolu mooy xama masnuun kal faxaar. Masnuun bi lan moo ko ci indi mooy xet gi. Te tey doomu aadama tey partie yi ma wax yépp tey bu ma doon dikk ci sifal di melal, ndax tey li ma waxoon bari na te duggagun ci dëgg-dëgg ci thème bi, waaye bu ma dugg ci melal lu ne mën naa ko melal melelin woo xamante ni en tant que yow doomu aadama fi nga toog da ngay gis sa bopp ci li may wax. Day wàqi, day doon lu acceptable, waaye loolu nangu na yow lii am na. Ndax misaal bu ma nee xama mas noonu ban bu nga xamante daa nekk kalfaxaar, daa nekk dafa li ma ko waxoon léegi, dafa nekk ndabul ban lun ràbb ba mel na ban nga xam ne dootu suuf suy du teqale ko suy jëreeku, ngay dégg nga xam ne lii suuf su teqale ko la bay ba dara di ko mën a sotoxlu di dugg ci boom doonatu ko. Léegi nag kon am na jaamida waaye na kastewu na ba nga xamante ni léegi wala doon na ban ba ràbbaloo la ba nga xamante ni yenn yi mbir yi mënatu ko sotoxlu. Xam li bëgg wax, mënatu ko sotoxlu, maanaam tey bu ndabul ban boo jëloon li tax mu mën a def ndox mooy tam lii bi ràbbaloo gi moo tax mu mën a def ndox. Tey bu ràbbaloo wutoon boo ci ndox suuf boo ko jëlul ni tey teg ko fii boo ci sottee ndox day jàll ci suuf, day jàdd, ndax suuf si ràbbaloo wut, teewaloo wut. Ginnaaw ràbbaloo wut nag mënta tee dara, day yolom lu mooy xel, mooy li ma njëkkoon wax mooy salsal bi. Booy xama mas noonu kal faxaar ak xama mas noonu il faut nga boole leen, ndax defal gi ñuy defar ndabul ban li ci la kii bi bàyyeekoo, ci la tàngoor bi amee, tàngal ban bi ci la amee, waaye tamit ci leen ko tëggee ba mel ne ndabul ban noonu ma ko waxee. Kon doomu aadama xëykal bi mu amee rek noonu rek la bindoo. Kon li suñ borom doo xam ne wala xad xalaqnal insaana min salsaalin min hamaa'in masnuun ak basharan min tiin googu, yooyu yëpp mi loolu rek mi ngi mel. Buñ la ko waxee ba àgg rek da ngay gis na man mii taxaw la Yàlla di waxal, man mii taxaw man la Yàlla di waxal, man maa ngi nii, ñëpp xam na ne ban la, minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Loolu kenn mënu ko dindi. Suñ borom ci leen ci suuf la ñu bind, ci la ñuy delloo, ci la ñuy dundee tamit. Ansha'akum minal ardi wastaamarakum fiihaa. Kon ban bi moom lu am la, meloy ban yi ma wax tamit lu am la ci doomu aadama. Sifa bi ma leeraloon léegi ci sel-sal bi ak bi ma leeral léegi ci ndabul ban li leer na, ndax ndabul ban li kas li kii am na yoo xam mënuñ ko sotoxlu. Moo tax doomu aadama fii ne li ma lay jox misaal, ku la gën a jege njàngaleem Yàlla, maanaam ku la gën a ni ñuy woy nit Yàlla yi, di nga gis ñoom benn xasmu, benn takku akuk dogu akuk farlu goo xamante ni doo ko gis ci ki ci mbedd mi, koo xamante ni xëy na dafa réere Yàlla wala jàppul Yàlla. Li ko waral mooy suñ borom booy dem ci moom, booy dund ci moom, sa ndabul ban loolu mu nga xamante ni ca la wàll ruuxam googu mu wax, sooy dem ci moom da koy gën di, da la koy gën di xamal ba pare di ko gën di defar, maanaam da la koy gën di jekkalal. Moo tax nitu Yàlla fi ne nii dañuy yéeme ci yow, waaye da ngay gis ne boo xoolee seen cosaan da nga ko mën a layal. Waaw, boo xoolee seen cosaan da nga ko mën a layal. Kon li ma bëgg wax rek mooy nii nu Yàlla bind nii noonu la nu Yàlla bindee. Les scientifiques yi di wax ak yooyu am na solo, du ma ko sànni ni ma ko waxee woon léegi, waaye nag lépp solo rek mooy ñu xam ne suñ borom mi ngi ñu bindee ci ban bu tooy comme noonu ma ko waxee. Ba mu ñu bindee ba pare nag lu mu def, fa isaa sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuhi, loolu la wax ba ne bi ma bindee Aadama alayhi salaam ba pare nag ma wal ci moom sama ruux. Ruux moom kàttan gu bàyyi ko ci borom bi tabaaraka wa taala rek ngir ñëpp ñun maandu ci ñu mën cee noppalu. Kàttan la gu bàyyee ko ci borom bi. Te moo wax ne wa yasalunaka ani ruuxi quli ruuxu min amri rabbi wa ma utiitum min al-ilmi illa qalila. Te ruux néewut a waxtaane ci place publique ndax dafa bari ay kii daal. Ba pare tamit nit ñi yenn xeetu xam-xam yi nin ko cëslaay yi muy am ci ñoom, soo bëggee détaillé ak ñoom rek, soo ci duggee boo ci waxee tuuti rek yow yaa da ngay benn da ngay jamlu bopp sa bopp tuuma, wala moom ci boppam nga réeral ko. Ñaar moo tax lu mat a bàyyi xel, lu mat di wattaniku la ci place publique yi. Waaye nag suñu borom li mu bëgg wax rek moom ci ruu moom mooy kàttan gu bàyyee ko ci moom la ñëw ci doomu aadama bi, mooy ñëw ci ban bi. Ba mu ñëwee ci ban bi nag ca la ban bi dunde am li ñuy wooyee ak dundu. Kon matière bi ma doon wax léegi ak lay li mu gudd li muy bari bari fi ne nii bu fi amutoon lee du fi ñëw. Kon ban bi la suñu borom defar ba mu jekk Moo tax xalaxaka fa sawaaka fa addalaka fi ay suurati ma sha. Rabbuna alladi ata kulla shay'in xalqahu summa hada. Kon nan xam ne kon liñ bëgg a résumé foofu rek ci Yàlla ni mu bind doomu aadama, nan xam ne noonu rek la, ni mu ko bindee ci ban, ni mu ko bindee ci ban ak noonu ma wax lépp ak ni ma leeralee mele ban yi ak état bi, ci la wala ci moom li ñuy wooyee ruux. Ruux googu nag moo ñëw daal di alimenter ban bi. Waaw, noonu la ko ruux moo ñëw daal di def li ñuy wooyee alimenter ban bi. Mais mu ko alimenté nag, ban bi day jóg, ndax am na benn xadis bu ñuy jàng ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xam nga waxoon naa léegi ci ginnaaw ne suñ borom, yonent bi da wax ne suñ borom mi ngi bindee aadama ci ngëbu suuf boo xamante mi ngi ko ngëbi ci mbooleem pàkki suuf yi, mooy ban bi rek ci gàttal. Loole nag daal bi muy demee ba ci biir daane suuf yooyu nag am na ci bu weex, am na ci bu ñuul, daane am na ci bu yomb, am na ci bu jafe, am na ci bu laab, am na ci bu sobe. Maanaam bu laab gi demewut noonu ci gàttal, noonu la bëgg a wax rek. Li mu bëgg wax loolu lépp fii mi ngi ci meloy doomu aadama. Paaka ma jël ne la direct ne la mooy ñu ñuul ak ñu xees, loolu du ma ko def, ndax xëy na damay tënk dara ta wala ma génn ci dara. Waaye wépp melo woo xam ne da nga ko gis ci doomu aadama rek mu différent, muxtalifa alwaanuha rek, wala muxtalifan alwaanuhu, wala muxtalifan alwaanuhu rek, lu mu ci mën di doon rek da ngay gis mu am ci doomu aadama ni ko Yàlla bindi ak ni muy fonctionner en tant que doomu aadama ci lépp nag. Ndax yonent bi mu wax ci hadis bi dafa wax ne am na ci bu weex, am na ci bu ñuul, am na ci bu xonq, wax na am na ci bu jafe, am na ci bu yomb. Suñuy jikko ñun wala suñuy jëflante léeg-léeg, kon ma sama xarit ma ne Baye Sidi mi dafa yomb jëflante, moom dafa basit. Gis koo xamante ni nag moom jëflante ak moom dem Safa ak Marwa la, moom dafa jafe jëflanteel, maanaam dafa jafe jaxasoon. Waaw, gis koo xamante ni tamit dafa baax, gis tamit koo xamante ni dafa safaanu, ak tayyib ak xabis. Ba ci xeet yi tamit da ngay gis xet gu neex, gis xet gu naqari. Kon loolu rek mi ngi dellu ci xadis boobu, mooy suuf si rek ci la dellu fi ne li may wax nii. Kon nag fa isaa sawaytuhu jooju mooy ruu gi bu ñëwee alimenté suuf si, ndax da ngay jàpp ne ruu gi bu alimenté suuf si, suuf si melom yëpp dafay daal di jóge? Ah déedéet, day ànd dund ak moom. Kon suñ borom bi mu walee ruuxam ci doomu aadama, melow suuf fi ak melow ruu gi ñaar yëpp duñu ànd dund ci li ñuy wooye al kayaan al bashari yi. Kayaan bashari yi boobu maanaam no keesu doomu aadama googu Yàlla defar ba mu jekk teg melo yu mu amee, wala suuf si ko Yàlla defaree melo yu mu amee, ak doomu aadama ruu gi ko Yàlla bindee melo yu mu amee, ñaar yëpp dañuy dund ci doomu, waaye nag dañuy dund ci doomu aadama ba pare di xeex ci moom nag, di war maanaam nu ma ko mën a waxee mooy jëflante ci moom, maanaam du xeexu corps à corps. Ndax tey nit ñi dafa wax lu bari naan dafa am lu jafe ci waxtaan wala dafa am lu jafe ci xam-xam, mooy nit ñi boo leen di wax, boo leen di joxe melooy xam-xam, kii mënta, ki la mënta dégg da lay diaboliser, da maanaam automatiquement moom du xaar nga leeral, du xaar moom lu ko xelam du xeltu pour moom mu mën a àgg dëgg-dëgg ci li nga ko bëgg a wax, wala mu xool nan la mën a jaxasoo ci man la mën a jëfandikoo la nga ko wax. Automatiquement rek day gis rek ne moom mënta nekk, moom day croire rek. Moom doomu aadama yi noonu la leen Yàlla bindee. Dafa am ñoo xamante ni amul niveau, maanaam seen xel du, maanaam seen xeltuwaay sonaluñ ko, seen gëstu nunguñ koo sonal. Moo tax booy wax ak ñoom ci xam-xam ci yenn domaines yi, soo waxee rek ñoom dañuy croire rek. Loo wax ñoom buñ gisee bon ñoom bu ne ñun di jàngewuñ ko nii rek croire nañ ko, wala man de gisewuma ko nii rek croire na ko, maanaam moom mënatu koo gëm, bàyyi na. Waaye suñ borom lim def ci doomu aadama muy kàttan gu sell googu, ndax suñ borom moo bind loola muy kàttan googu, moom bind suuf si, bind suuf si moo ko bind. Ndax dañuy natt benn histoire ci Sëriñ Fatou Cheikh Mahamadul Fadal ak ki ñuy wooyee ak laj Senghor. Daa ma ko ma sëñ Fallu di yéem sëñ Fallu naa nga daal si mbir si di ko yéem naan ko ah man dama xam ne sa jax di nga baax nii ak Senghor mi nga xamante ni moom Yàlla xam doy na ab yéefar nangam ak nangam. Sëñ Fallu ne ko bu ma bindoonu mbind jox la noo koy def? Bu ne ko ah Mbàkke xanaa fonk. Mu ne ko ba muy mbindum Yàlla nag. Li mu ko bëgg wax rek mooy Senghor mi ngay xeeb mbindum Yàlla la. Xoolal Sëñ Fallu foofu dimension yi mu kawe yooyu mu bëgg a jàngal nit ki rek. Dane ko bu ma bindoonu mbind jox la Noo koy def? Mu ni Mbàkke xanaa fonk ko rek, te xam ne mbindum Sëñ Fallu la, dama koy fonk. Mu ne ko booy mbindum Yàlla nag, waaye mbindum Yàlla moom mu mën a doon amul ñàkkul njariñ. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abatha wa annakum ilayna la turjaun law aradna an nattaxisa lahwan lattaxasnaahu min ladunna in kunna faa'ilin. Suñ borom loo man di gis teg ko bët mu leer na li existé na rek, xamal ne caaxaan jóg na ci. Lu ca am rek xamal ne dafa am ci diggante xarbu, mooy diggante benn combat boo am ci diggante ay ñaari matières yu bokkut, ñaari compose, maanaam ay composant danoo composé fi teg, composé fi teg, ñaari composement yooyu tamit ñaari, maanaam ñaari mbir yu boole la ñu war a dund. Il faut ñu dund. Loolu la ñuy wooyee li Alxuraan di wax daan yaa bani aadama laa yaftinannakumu shaytaanu kama axraja abawaykum min al jannati. Baatu laa yaftinannakumu shaytaan lu mu doon? Loolu la ñuy wooyee alfutuun. Loolu mooy bu mu leen baak nga ne fitna rek ndaa ne bu mu leen fitnaan, bu mu leen sonal, déedéet, déedéet, maanaam bu mu leen nattu moom saytaane ba def loo leen li ngeen wër ta def, maanaam comme nam ko defe woon aadama ca àjjana ba génne ko àjjana. Loolu la ko bëgg a wax, la ko bëgg a wax rek ne ko yow doomu aadama, seytaane mii bu mu la nattoo ba tax kóllëre gi ma fasanteeg yow en tant que doomu aadama doo ko sàmm, te boo ko sàmmul doo mën a dund dund ko ñoŋ, muy dund gi ma gënal nga dund ko comme nam ko defe woon aadama. Kon li ma bëgg wax rek mooy, li ma bëgg leeral foofu rek mooy ñaari matière yi nga xamante moom la sun borom, ñaari mbir yi nga xam moom la sun borom tabaaraka wa taala boole, muy li ñuy wooyee bachariya bi, muy ban bi, matière bi, matière. Kon nan jóge ci léegi ay tiin ak yooyu, nan dem ci matière rek. Matière bi ak ruuxaaniya bi nga xamante ni moom la sun borom wal ci doomu aadama, ñoom ñaar ñoo bokk di dund ci matière bi. Ruuxaaniya di ñëw dund ci biir matière boobu noonu. Matière bi tamit amee ay meloom yoo xam ne da ko bëgg di ko imposer ruuxaaniya bi, te ruuxaaniya bi moom du taq, du tilim, du xeeñ, du def dara, moom day sell rek. Léegi nag ruuxaane bi résistance bi mu am ci biir an ci doomu aadama bi ak matière bi melo yi muy envoyé ci champ de maanaam alxarb al midaan bi, maanaam fi ñu war a combattre xeexe ñoom ñaar, loolu la ñuy wooyee al ixtibaar. Foofu li fi am moom la ñuy wooyee futuun, mooy mu la ñuy futuun, moom la ñuy wooyee nattu, examen. Xam nga li ma xëy na li ma wax leer na, ma ne li Yàlla bind tam, li Yàlla bindoon bind ko am jekk mooy tam ko wax mooy matière bi ak di ma ko leerale ban agsi fii, ak li bàyyi ko ci sun borom tabaaraka wa taala mu wàll ko ci doomu aadama bi. Matière bi ci boppam melo wi mu amee daa war a dund. Léegi nag fu mu war a dunde mooy ci kiyaanul bachariya bi la war a dund, mooy ci keesu doomu aadama ki ci la war a dund. Te ruuxaaniya bi tamit ñoom ñaar ñëpp dañoo war a ànd dund ci même lieu, te bu ñuy dund ci même lieu ñoom ñaar il faut ñoom ñaar ñu maanaam baatu combattre laa waxoon, ñu xeex wala ñoom ñaar il faut daal ñoom ñaar ñëpp ñu dund ba ku nekk ba pare, te ku nekk sa melo moom ngay indi, maanaam ruuxaani bi day indi meloom, bachari bi indi meloom. Léegi nag ñoom ñaar ñu war kom xeex ba xam kan ci ñoom ñaar moom mooy amee xeex, mooy gañ a xeex bi. Léegi nag ruuxaaniya boobu mooy contrôler li sun borom waxoon daane kóllëre gi mu fasanteel ak doomu aadama googee ma doon wax mooy way sax sa rabbuka min bani aadama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum joojee ma doon wax mooy kóllëre gi sun borom seedanteeg ñoom ne leen na ngeen ko sàmm moom doomu aadama. Ruuxaaniya bi moo ko contrôler. Noonu laa ko mën a leeral daal, noonu la, noonu la, maanaam ruuxaaniya bi moo koy contrôler. Léegi nag basare bi moom il faut mu dund, te luy dund day noyyi, il faut mu noyyi, maanaam il faut mu am ay mu dégager, nu ma ko mën a waxee, mu génne ay melowam. Il faut mu génne ay melowam. Melowam yi muy génne nag du caagante da koy génne dafa bon wala dafa nangam, déedéet, nii la mel, da koy génne. Waaye léegi misaal bi ma ci joxe mooy yow xam nga tey boo xiifee da ngay jël jëfandiku lekk. Waaye soo lekkee pare loolu fu muy mujj? Cabinet lay mujj doon. Daa tax mu bon? Xanaa kon tey la bon. Daa am lu la ko li ko imposé, li la ko jox pour mënoo koo ñàkk a def, du caagante ne ak mbon la. Ba tey tamit boo koy booy digérer wu, maanaam yow soo bëggee teqali ko sobe si, Du caagante teqali ko ngay teqale ko, da ngaa bëgg a teqali ko moom rek na ndaa bon, déedéet. Da ngay libérer espace yi, da ngay libéré wu. Est-ce que xam nga li ma bëgg a wax? Da ngay libéré wu. Léegi nag doomu aadama bi liy bàyyi ko ci moom ci ay jikko wala ay melokaan yooyu ay luy libéré wu la war a génn ci moom. Te fi fu génne fu mu jëm, il faut mu génn ci moom, combattre ak moom en tant que doomu aadama bi go ci d'une manière, maanaam ci façon go ci doomu aadama bépp rek ni ma ko mën a tuddee. Nga xamante ni suba soo nee doomu aadama moom ñëpp a dugg. Soo nee doomu aadama, ruu gi day dugg, matière bi day dugg. Soo nee matière nag, xëy na nga mën a détailler foofu. Soo nee ruu, nga mën a détailler foofu noonu. Waaye ci gàttal daal, ñoom ñaar, ruuxaaniya bi ak matière bi, ngir ñoom ñaar ñu mën a ànd dund ci xëykal bi, ci doomu aadama bi, keesu doomu aadama, ñoom ñaar il faut ñu jàmm, il faut ku nekk dund génn sa melokaan. Seen melokaan yooyu nag, bu ñuy dajee ñoom ñaar, foofu la ñuy wooyee examen bi, ndax nit ki day baax wala day bon, nit ki day baax wala day bon. Su baaxee, ruuxaaniya moo kii, moo diminuer. Maanaam ruu moom, ci gàttal ni ma ko waxoon léegi, mooy kenn mënu koo diminuer, kenn mënu koo not, moom continuité la am. Waaye li ma bëgg wax rek mooy en tant que nit ki ay yëg-yëgam yi koy mën a delloo ci muy jëf lu baax wala muy jëfu safaan, yëg-yëg yooyu noonu nan la koy mën a amee le continuité ci mu baax wala mu am ko continuité ci mu bañ a baax, mooy continuité bi ma doon wax léegi ci bi may doog di tàmbali wax ji. Kon ñoom ñaar daje gi ñuy dajee pour jëflante wala pour ñoom ñaar ñëpp dund, simple na. Mooy ku nekk da nga am lu la tax a jóg. Matière bi il faut mu ne fi, ndax mooy promettre ruu gi mu mën a exister ci li ñuy wooye dara, mu mën a basé wu ci dara, daal di ñëw wàcc ci li ñuy wooyee matière bi. Matière bi tamit doomu aadama da ko fekk Yàlla composé ko na mu ko, maanaam ruu gi da ko fekk Yàlla composé ko ni mu ko bëgg a composé pare. Te composement boobu tamit dafa am ay melo, melom yooyu tamit il faut mu dund. Ñoom ñaar ñëpp ngir ñu ànd dund nag, moom la ñuy wooyee doomu aadama. Misaal loolu li ma ci bëgg, li ma ci jox léegi, ab xadis ci laa koy delloo. Yoon sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci benn xadis ne suñ borom tabaraka wa taala bi mu bindee doomu aadama ba pare, ba melal ko ni mu ko bëgg a melal ba pare, ba mu walee ci moom ruu gi, doomu aadama dafa tisli. Loolu wax yoon bi, loolu wax ci xadis bi, dafa tisli. Waaw, nee na bi doomu yoon bi sax mooy wax de, mu ne bi doomu aadama bi tislee, daa di wax alhamdulilah ci ndigalul Yàlla. Fa xaala alhamdulilah bi isnillah. Doomu aadama bi mu tislee rek dafa wax alhamdulilah, waaye nag mi ngi wax ci ndigalul Yàlla tabaraka wa taala. Léegi tey misaal li ma bëggoon wax rek ngir mu bañ bala may àgg ci li ma doon leeral léegi, mooy tisli gi min xaalin ila xaalin, day jóge ci situation dem ci situation. Est-ce que xam nga li bëgg wax? Du caagante dafa tisli, tisli boo gis am na lu ko déclenché. Dinaa leen jox benn misaal ci ñiy faj léeg-léeg. Léeg-léeg nga yóbbu nit ku sonn nii, bu tislee dañuy am ci moom yaakaar. Ba ci maaman, comme maa ngi jéggul, xam nga sax ay maaman moom, waaye nag ñiy faj, ñiy ñaan rek, comme noonu laa ko mën a waxee, ndax ma ñiy ñaan. Léeg-léeg nga yóbbu ci nit bu ñu jox ko dara mu tisli, ñu am ci moom yaakaar ne day dundaat, puisque day mel ne ki dafa réactualisé wu. Rek actualisé nag mooy nga jóge ci xaal dem ci xaal, maanaam da ngay mel ni da ngaa lix da nga nu ma ko mën a waxe, da ngaa laatikaafoon, ni ko olof yi yàqe baat ihtika, da ngaa laatikaafoon, après nga tëb daal di mel ne ku ximmiliku. Loolu mooy tisli gi. Kon min xaalin ila xaalin, kon jóge na ci melakaanu doon ban dong, ruugi ñëw na dugg na ci moom rek jóge. Kon léegi day tisli, jóge ci geneen dund dem ci geneen dund. Loolu nag la ñuy wooyee nag mooy dëgg-dëgg al insaanul aqil, yoo xamante ne léegi nag day doon facteur yu baree bari nag yu daje ci moom nag war a dund ci genn jëmm nag. Lii nag moom mooy kesh, mooy moo ma ko waxee, mooy li dajale lépp. Maanaam bi ruux bi accès matière bi, suñu borom bind ko ni mu ko bëgg bind, ñoom ñaar ñu dajee, ñoom ñaar tamit war a dund. Suñ borom nag bi mu waree ci ruux gi, da nga wax ne dafa tisli. Bi mu tislee, sun daal di wax ne alhamdulilah, waaye nag mu ngi ko def ci ndigalu Yàlla. Suñ borom ne ko: demal ca mbooloo malaaka yi male, nga nuyu leen, nga leen asalaamaaleykum. Mu dem, ñu nuyu leen, ñu fay ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan di wax ne ci hadis bi ne Mu ne ko nag nuyoo boobu noonu mooy asalaamaaleykum, mooy nuyoo saw mooy nuyoo bi am ci sa diggante saw xeet yi. Kon xaddis bi lim la rafet, lim la jàng rek mooy asalaamaaleykum jooju noonu mooy jàmm Yàlla nekk ci yéen. Jooju noonu moo topp Adama alayhi salaam, mu doon continuer ci moom ba ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne booy gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am njàngaleem fi mu ne nii, pour nga mën cee yey ab kuy xeltu, ab xeltukat, ndax xeltu dafa am lu mu soxla. Xeltukat bokkut ak koo xamante ni dafa doon am ñoo xam gëmuñ ay xaybiyaat, gëmuñ nga naan leen def na nii, def na nii. Li ñu gëm mooy nga raisonné leen, wax leen xel ak lu xel mën a jàpp ñu ne tey man méthode bi ma la wax nii tey boo ci toogee nga mu wax moom mu nga wax ngeen essence ngeen wax yéen ñaar, te yow da nga koy amal moom boo ko yëyut da nga ko envoyé benn doute, da nga ko jox ci xelam loo xam bu demee dina xeltu moom. Te xeltu inna fi zaalika la aayatin li qawmin yatafakkaruna, suñ borom ku xeltu ci moom te bàyyi da nga ko gëm ak loo weddi weddi. Su fekkee da ngaa ne woon ci caaxaan tamit da nga bàyyi caaxaan ya jàpp suñu borom tabaaraka wa taala ko booleeg dara. Kon lii mooy dimension bi. Kon nag ginnaaw suñu borom léegi nag def na loolu comme noonu ma ko waxee léegi, wal na ci lee taxaw na te si na. Kon mi ngi dund léegi geneen dund gu bees bu bokkut ak matière dong, mi ngi dund dund gu bees bu bokkut ak tamit ruu dong. Ñoom ñaar nag ñu war a ànd dund ni ma ko waxee léegi léegi ñu continuer. Ginnaaw bi nag ci la waxee Aadama alayhi salaam, ci la xamale Aadama alayhi salaam la mu ko xamal comme ni ñu koy jàng wa allama Aadama al asmaa kullaha. Waa léegi waa kullaha lu ci génn, wa allama Aadama al asmaa ci matière lu génn ci kullaha matière domaine matière, ndax kii boobu nga xamante inaasa boobu ñu jëfandikoo foofu lépp lu dul xuqalaa ci la dugg, te xuqalaa la Yàlla waxal, xaaqil la Yàlla waxal. Kon xaaqil bi Yàlla xamal na ko lépp lu xaaqilu. Al asmaa kullaha mooy lépp. Tubaab lu mu mën di defar lu mu la yéem yéem ci al asmaa kullaha la bokk, lu mu la yéem yéem ci al asmaa kullaha la bokk. Walillahi yasjudu maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi min dabbatin wal malaa'ika wa hum laa yastakbiruun. Maanaam li ma bëgg a wax foofu rek mooy walaw aslama man fi samaawaati wala tawhan wa karhan wa ilayhi turja'uun. Maanaam suñu borom lépp ko, maanaam yow yaa amee nii saytaane moo la influencé nii rek, yow nga tëb tëb daan ne gëm nangam nangam. Dama koy wax lu bari lu bari naan Macron sax jullit la, boo koy wax léeg-léeg nag ki nga koy waxal moom xëy na xamut li nga ko bëgg a wax, waaye ki suñu borom amut lenn lu torox lu dul suñu borom amut. Walillahi yasjudu maa fi samaawaati wa maa fi l ard, Yàlla lépp moo ko toroxlul amut. Ndax sujjóot du caagante ne rek mooy sab jël sab jët te ki suuf, su doonoon garab du sujjóot, garab sujjóotut. Kon su doonoon loolu nag wi sujjóotut, xar mi sujjóotut. Léeg-léeg damay ree, damay léeg-léeg gis benn photo woo xam ne day xew léeg-léeg rek comme benn giléem tëdd nii jël jëbit sëpp ci suuf, ñu ne def ko muy lu garab. Déedéet, loolu dafa gaar rek, mais taxut sujjóot gi sunu borom tabaaraka wa taala di wax. Su giléem gi jël jéem bi teg ko ci suuf teewul sujjóotal na ko, bu ko defee sujjóotal na ko. Te loolu xëy na nit ñee ñoo koy jël di ko def ay mbir rek, waaye mën naa dem dafa gaar nii rek, nekkul lu am ay base. Giléem moo tëddee noonu, wala nag yi moo def noonu rek, wala garab gi moo bindoo noonu rek. Waaye lii li nga xamante ne mooy layal ne lépp sujjóotal na Yàlla moom suñ borom moo ñu ko jàngal ci Alxuraan, moo nu wax ne lépp dafa toroxlul Yàlla. Sujjóot mooy nungul Yàlla, daw ci xëxëriyaam, lim bëgg mooy am, lim bëgg du am, loolu mooy sujjóot. Li nungul Yàlla loolu nag, loolu da nga sujjóotal Yàlla, loolu dafa sujjóotal suñu borom tabaaraka wa taala. Kon nag li ma bëgg wax foofu mooy kon suñu borom tàggatal na Aadama alayhi salaam mbindeef yépp, xamal ko seeni mbir, xam-xam yi, tur yi, lépp rek, lépp. Man noo wax léegi ma naan moo ne kullaha moom sëñ bi loo ci génne yaa ko ci bëgg génne, waaye man dugal naa ko ci ba pare. Ndax am na manees na ko man, maanaam am na dalil buñ ko mën a jox, wala am na teg layal buñ ko mën a layal ngir dugal ko ci kullaha. Kon suñ borom xamal na Aadama lépp, suñ borom xamal na Aadama lépp. Bi mu xamalee Aadama nag lépp, ñu continuer, mu ne malaaka yi sujjóotal leen ko.
Ndax malaayika tamit li ñuy sujjóotu alal du sujjóotu yaama moom de, sujjóotu taxiya la boo xam ne teraanga la, wala tamit nungul ko cërub Yàlla. Nga xam ne nuy maanaam da nga koy sujjóotal nungul ko li ko Yàlla defal. Ndax Iblis li mu ko bañal mooy li ko Yàlla defal la ko Iblis bañal. Ndax bi tey bu fekkonte ne bañalu ko li ko Yàlla defal rek, du wax ne ko ana xayrum minhu xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tin. Su fekkonte ne bañ dafa ko bëgg refuser ci cadre teg ko ci ay ne dañ koy wax ne Yàlla la te du Yàlla wala nanga maan, bëgg koo dugal ci cadre uluhiyya, dimension yooyu noonu du ko teg foofu. Kon mu ngi ko teg ci cadre bañ gi mu bañ moom Iblis, mi ngi ko teg calu maa ko gën takabbur. Waaye tamit ñi sujjóot ñu ngi ko teg ci cadre sun borom mi ko bind kat def na ci moom, wala mbindu sun borom kat dees ko war a màggal, dees ko war a. Waaye tamit am beneen nag lu gën a rëy loo xam doomu aadama moo ko moom boppam te woo ko moo ko war a xamee ci sujjóot bi mooy sun borom tàggatal na ko lépp. Doomu aadama moo war a xamee ci biir sujjóot bi ne sun borom tàggatal na ko lépp, tàggatal na ko lépp. Waaw. Alam tara anna Allaha saxara lakum ma fi samawati, ya sun borom tàggatal na la lépp li nekk ci asamaan ak suuf. Waaw, tàggatal na la lépp. Wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Sun borom tàggatal na lépp ba pare jël xéewal yépp sëmbërtal ko ci sa kaw. Kon yow loo war a doon? Dangaa war a doon ki nga xamante ni mooy diriger. Maanaam yow xalifa bi bu ñëwee da ngay xam rôlu xilaafa bi rek nga doxal ko. Ndax léppoon solo mooy sunu borom tabaaraka wa taala moo la bind, moo la jox ndigal ba pare wax ñëpp ñu sujootal la, ñëpp sujootal la ba mu des kenn. Waaye léegi nag kenn ko kay da ngay jàpp ne moom mooy sam noonu rek, moom da ngay jàpp ne moom moo fi ñëw ne moom du la topp rek. Waaye yow itam waru koo topp ci dooma topp gi, waru ko ca topp. Daa am noo war a jëflanteeg moom. Xëy na su ma ñëwee ci beneen fànn léegi dinaa leeral nan la ñuy combattre ak seytaane, ak seytaane lan moo ko may cër bi. Xëy na li ci des bëriwul, waaye dinañ ci xëy na, ndax damay xalaat ne léppoon solo ci wàllum kii bi leeral naa ko, donte bari na yu bàyyi. Kon li ma bëgg a wax foofu rek, bin déggee cadre nuuraaniya bi mooy malaayika yi, ak cadre naariya bi mooy jinne yi, wala nga ne mooy iblis ak njabootam gi. Ndax foofu lan automatiquement fi nga gis ne ñaar yooyu moom existé na. Ndax ki nga xamante ni dafa bañ a sujjóot dane maa ko gën ndax ci sawara ga ma bind. Nga yëg ne kon am na lu nekk fee ñu koy wooyee annaar. Paaka sawara yi nag moom du sawara yoo xam day lakke wala nangam ak nangam. Donte tamit boo koy melal comme ni ma doon melale suuf ak yooyu, am na loo ci mën a leeralaale lu nit mën a jëfandikoo. Waaye tamit nga yëg ne malaayika yi nga xam ne suñu borom da leen bind ci nuuraaniya tamit, ñoom automatiquement gis nañ leer gi ba sujjóotal ko. Gis nañ leer gi ñoom automatiquement ba torlu sujjóotal suñu borom tabaraka wa taala, sujjóotal Adama alayhi salaam, sujjóotal Adama alayhi salaam. Léegi nag bi nga ko sujjóot ñu def continuité suñu borom li tax mu sujjóotu tamit wax naa leen ko, mooy Adama dafa wax ne, Iblis dafa wax ne man da nga maa bind ci sawara, moom nga bind ko ci ban. Léegi nag kon sawara wi mooy li tax sujjóotut, sawara wi mooy li tax sujjóotut, bind gi ñu ko bind ci sawara moo tax sujjóotut, ndax moo ko jox jikkoy rëy. Moo te rëy, xam nga rëy, damay wax ne rëy moom li muy njëkk a def ci nit ki mooy sab xol du nooy, doo toroxlu, da ngay yàkkamti. Waaw, da ngay yàkkamti mooy indi gaaw, mooy gën di mer, ndax mer foofu ci yàkkamti la, donte mel ci dawaax yu nafsiya la bokk. Waaye li ma bëgg wax rek mooy melaw rëy wi, melaw sawara wi moo tax Iblis sujjóotut, melaw leer wi moo tax malaayika yi sujjóot. Te kum ci man doon ci leen la bind rek ci nga sukkandiku def li nga def. Malaayika yi dañoo sukkandiku ci leer gi leen suñu borom tabaaraka wa taala bindee, daal di sujjóot, gis leer gi sujjóotal ko. Iblis bi gis sawara bi ko suñu borom tabaaraka wa taala bindee, daal di bañ a sujjóot, daal di bañ sujjóot bi. Ku nekk tamit loolu dama koy wax lu bari naan man xam nga man ni may sama philosophe, ni may man ni ma ko jàngate mooy ku nekk da ngaa dundal li la sa borom binde rek. Ku nekk da ngaa dundal li la sa borom binde. Kii da ko bind ci naar ya, kii mu bind ko ci nuur ya. Mu kii sujjóotal naar ya bi, kii sujjóotal nuur ya bi. Kii bañ a sujjóotal naar ya bi ngir ak réyam, maa kii gis ne lii bu ko sujjóotal la ban la te moo gën ban bi, jikkoy réyam moo ko ci dugal mu bañ, kee sujjóotal Ñee sujjóotal nuuraan bi. Ñaar yooyu ñoo fi am. Kon nga gis ne automatiquement doomu aadama am na ñaari combat yu mu war a amee foofu, muy diggante naar ak muur. Te ñaar yooyu yëpp tamit ci afaaxu shayatin yi ak afaaxul malaayika yi dajewaat ci moom, war a doonaat ci kiyaan bachare bi, war a doonaat ci li sun borom teg doomu aadama war a dund ci dig digal boobu noonu, ñoom ñaar ñëpp di ko alimenté, muy rëy ak toroxlu, rëy ak toroxlu. Rëy di lay jële ci maqaama mu kawe mi gën di la wàcce. Toroxlu di la jëlee ci maqaam mi gën a suufe di la yëkkati ci maqaam mi gën a rëy, mi gën a kawe. Gis nga, xam nga kon ñaar yëpp benn benn bu ne am nga ci looy incarné, am na rôle booy suyee. Rëy mi ngi suyee ma jóge ci kaw jëm ci suuf. Abawas tak moo tax aadama, moo tax iblis bi bañee sujjóot rek, suñu borom gis na ak rëy ko tee sujjóot loo rek, dana ko génn, ndax fii kuréel du fi dund. Malaayika yi nga xamante ni moom nu ngoonoo sujjóot, suñ borom bàyyi leen ci cadre bi nekkoon. Aadama mi war a sujjóotal tamit nag xam war a xam ne moom ci boppam am na fee, du ma ne noon, waaye am na ku mu war a combattre, waaye am na noon bu mu war a combattre muy naa sawara, waaye am na élément bu mu ko mën a combattre muy naar, muy leer gi, muy leer gi ak lëndëm gi. Kon moo tax suñu borom wax ci alxuraan daan ne: allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaat ila nuur walladina kafaru awliyaahum taaxut yuxrijunahum min annuur ila dulumaat. Kon suñ borom mooy kilifa ñi nga xamante ni dañuy dund leer, moo leen di jëlee ci lëndëm di leen dugal ci leer. Saytaane nag mooy kilifa ñi nga xam dañ ko weddi, te mooy ñiy dund ci sawara, mu leen di génne ci leer gi di leen dugal ci lëndëm gi. Kon ñaari élément yëpp say nit ki nag war koo dajale, war a dund ci diggante ñaar yooyu noonu. Muy mooy lan? Muy mu war a dund ci doon nitug yàlla, wala mu war a doon ci doon nitug seytaane. Ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Sun borom nag moom day wax ne seytaane da leen di préparer ñàkk ak ñaawteef. Sun borom di leen waajalal, nu ma ko mën a waxee, njéggal ak xéewal. Mba maxfira nag su ma ko duggalee, ndax maxfira dafa doon maxfira waaye daal maxfira daal mooy ci gàttal ku ko am da ngay am xéewali àdduna, am xéewali àllaaxira. Loolu mooy maxfira. Maxfira ku ko am maanaam moo tax suñu borom bi mu jéggalee aadama alayhi salaam, néewu ko, da koo jéggal, jële ko ci dimension bi yóbbu ko ci beneen dimension, waaye toppiwu ko bàkkaar. Ndax dañuy wax ne tuub gu yàlla nangu bàkkaar àndu ci, bàkkaar topp ca. Kon da koo jële ci niveau yóbbu ko ci niveau ngir mu dund expérience beneen. Ndax li ma doon wax léegi ci gàttal, bu ma ko tënkoon dama naan aadama alayhi salaam bi ko son borom bindee ba ci ban ba pare jël ruugi wal ci, ndax am na benn expérience aadama moomu, am na benn expérience bu mu dund moom boo xamante ni mënees na ko ca natt xam ba xam jàmbaar la wala du jàmbaar. Amut, amut. Ba nii may waxee yow, aadama amugul benn expérience bu mu dund. Li tàmbalee bi mu ko bindee mu continuer ba bi mu koy dugal àjjana, ba bi muy génn àjjana, ba muy laal ci garab gi, foofa la rencontré première histoire moom aadama. Histoire bu ko mën a nag laa waxuma histoire boo xamante ni nag mooy dalay def ngay baax rek, comme tey li may tooñ doomi soxna, dangay gis koo xamante ni du génn këram, du génn këram, day xëy lal si jaada gi julli toog ne cell. Kooku amul benn expérience, amul benn expérience de vie. Expérience ki ko am mooy ki génn am lum jànkonteel, jaamaarloog moom, xelam màgg ci, muñ xolam màgg ci, mu jàmmoor ba mucc ca. Kooku moom am na expérience bu mën a moom. Loolu la ñuy wax. Maanaam li ma bëgg a wax foofu rek kon mooy aadama bi mu ko yàlla bindee ci anam gi ma bëgg a waxee, amul benn expérience boo xamante ne rencontre dafa léegi am las la, am las, maanaam foofu noonu dafa tax ba ndax maanaam amul lenn loo xamante ni jàmmaaroo na ak moom loo xamante ni mën naa tax aadama mën a doon benn exemple boo xamante ni mën na koo jaay ku mën a nekk foo xamante ni am na lu muy jàmmoor lool pour mën cee génn. Ndax aadama joxu ko benn leçon de vie. Aadama foofu joxugul kenn benn leçon de vie. Moo tax su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko yéefari bi di ko jàm baaraam mu tuuma naan ala innahum la yaakuluuna taam wa yamsuuna fil aswaq wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Ba loolu bi ko yéefari yi wax moom xamuñ.
Ki la gën a mën a jox expérience de vie moo ko xamante ni day dund li ngay dund, di xam li ngay xam, di ko jàmmaaral, di ko jëf, nga koy gis lam ci amee ci expérience. Ginnaaw moom boroom xel mu sell la, moo la gën a xel sell xel. Après mu joxee ci leçon yoo xamante yow di nga ko mën a jariñoo. Te booy gis yonent yi, loolu leen dund. Yonent yi suñu borom da leen defal ay obstacle, créer leen ay situation yu difficile, ñu jàmmaarloog moom, xeex ak moom, yéefar yi jaar fii, ñu rayal leen, ñu rayal leen ñoom it. Fi innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna wa tarjuuna minallahi maa laa yarjuun. Xeex a xeex a xeex ba ne sipp nag. Loola nag expérience de vie da cay jóge ci muñ, ci bañ a yàkkamti, ci nangu dogalub Yàlla, ci xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Loolu mooy lañuy woy expérience de vie. Aadama nag alayhi salaam bi muy jógee ci loolu ma wax lépp, amagul benn expérience de vie. Kon expérience de vie Aadama mi ngi ko am ci bi suñ borom tabaaraka wa taala dugalee Aadama alayhi salaam àjjana mook soxnaam, daal di nag ci Iblis dugg fa. Bëgguma détaillé foofu ndax damay 5 minute ma dese ci lañ ma wax. Bi fa Iblis duggee foofu la Aadama nag war a jàmmaarloo nag li ñuy wooye nag difficulté. Sun borom natt ko. Sun borom da ko ne duggal àjjana, fakulaa minhaa ragadan haythu shi'tuma wala taqraba haadihi shajara, boo leen ko defee rek fatakuna mina zalimina. Xam nga jox na leen kóllëre gi, jàpp teelu leen kóllëre gi. Kóllëre gi mooy bu leen def lii, ndax boo leen ko defee da ngeen bokk ci tooñkat yi. Kon bëggul mu doog xaafil, maanaam bëggul mu sàggan. Sàggan gi may wax nag mooy gi ma doon jàngale léegi ca ginnaaw, mooy suñ borom kóllëre gi mu waxanteeg ñun ne nañu ko dund. Bi ñu ko dundee ba ëllëg yawmal xiyaamatul akbar, mu taxawal ñu bañ faa nekk naan inna kunna an hada xaafiliin. Ñii daal lii daal bàyyiwuñ ci woon xel. Moo tax bañ mu bañ a wax loolu, moo tax mu jox ko dànkaaf ko ne ko bu laal garab gi, boo ko laalee kat sababu laal gi mën naa tax nga bokk ci tooñkat yi. Kon li mu ko bëgg wax ne mooy boo ko laalee yaa def sa bopp ab tooñkat. Gis nga ñu fi ñun ñu fi toog ak képp ku may dégg, luñ def ñoo tooñ suñ bopp, ndax suñ borom neewoon nanu boo ko defee tooñ nga sa bopp. Kon tooñoo kenn de, walakin anfusahum yaslimuna, walakin anfusahum yaslimuna. Suñ borom nee na yéen a tooñ seen bopp. Wa ma zalamnahum, tooñuñ leen de, walakin kaanu anfusahum yaslimuna, ñoom ñoo tooñ seen bopp. Kon aadama suñ borom tooñu ko, Iblis tooñu ko, moo tooñ boppam. Ndax suñ borom wax na ko ni mu koy wax, jox na ko tous les moyens sont, maanaam tous les conditions yu favorable yu dit mën a dund dund gu ñoŋ, suñ borom jox na ko foofu. Ba pare nag ne ko li ma la koy defal lépp nag bul def nangam, ndax boo defee nangam def gi mën naa tax da ngay doon def gi la lay boole ci tooñkat yi. Mu def ko, moom mu def ko, wala kan moo ko def? Mu def ko. Léegi nag def gi tamit buñ sukkandiku ne da koo def rek ñu ne waaw Adama, déedéet, yonent yi Yàlla da leen musal. Kon Yàlla dañoo bëgg a jàngal rek tabaaraka wa taala ci def gi ak li topp ci def gi. Ci bismillah, def gi ak li topp ci def gi lañu soo. Kon def gi ngay def bàkkaar ak boo defee bàkkaar pare li ci topp, loolu la suñu borom bëgg a jàngal rek. Seytaane jax-jaxal leen ban lekk ca garab googu, suñu borom ne bu leen ca lekk. Ban ca lekkee nag, ah kon fatakuna mina zaalimiin, bokk nañ ci tooñkat yi. Ah ku tooñ nag il faut ñu def jëf tooñ daa am lu mu aajo, ndax loolu du caagante ne suñu borom maandu la bëgg a def rek. Moo tax mu jël ku tooñ mu teg ay loi ci tooñ moom suñu borom. Même la laïcité ñi koy dund seen loi yi loolu rek moo ko waral. Du caagante ne damaa soxat wala dama laa bëgg iñaane comme li Sénégal di dund fan yi, jàpp ni tëj bu tëju fenn comme nangam ak nangam, déedéet. Kon tooñ geeg ñàkk gee tooñ, bul def ak bul def, avertissement ba mu la joxoon ne la bul def nangam nga def ko, ak yi ci aju yëpp ci expérience moom la nu suñu borom bëgg a jàngal ci diggante la xewoon ca garab ga. Ban moo tax ban ko lekkee rek la xew daal di xew, mooy seeni awra daal di deñ, bi awra yi daal di feeñe, ñuy tàmbali di watt ci garab yi àjjana yi di tax ci seen awra yi. Loolu nag xam-xam bu bëree bëri la, waaye njàngal mu bu baree bari la. Li ñu des tamit, ndax loolu lépp li ko waral mooy dafa li ko waraloon rek, ma résumé ko ci benn minute, muy len rek moo ko waral. Matière bi suñu borom bindoon dafa am li ñuy wooyee alxarais, ay yëg-yëg yoo xamante ni doomu aadama il faut mu jëfandikoo ko. Loolu lii ci physiologie moom lay wax ad-dawaafi'ul badani yi. Waaw, màcc maanaam élément yi nga xam ne ñoo war a défendre Kooru doomu aadama mu mën a dund ci bu waree lekk-lekk, ndax tey ku waroon lekk te lekk ko dooy def, ku waroon naan te naan dooy def. Il faut mu am élément yu dund ci yow yoo xamante ni dalay forcer pour yow nga dem lekki, pour yow nga dem naani, ndax bëgg gi nga fi bëgg a des, sa xubul xuluud ak sa xubul tamalu moo lay guider wala moo lay conduire pour nga dem lekki, pour nga dem naani. Ndax sa xuluud ak sa maa sa des fi ak sa moom dara dalay may nga am continuité, te continuité soxna da cee bokk, am doom da cee bokk, lekk da cee bokk, naan da cee bokk. Yooyu yëpp nag moo ngan ko doomu aadama fi ne nii. Waaye nag ruuxaani bi di dund, ba màdd bi dund, lépp ñu war a ànd dund nag ci terrain bii ñu nekk, ñun ñëpp ñu war a cee ànd dund. Kon loolu mooy résumé bi. Des na lu bari, waaye nag noonu laa ko mën a résumé ndax waxtu yi jeex na. Maa ngi jéggulu nag ndax xam-xam dafa xaw a sewta, dafa complexe, te yenn dimension, yenn domaines yi tamit dafa rawati. Ndax tey bu fekkonte ne dama naan dama dugg di wax ci sariya, koor lii koy yàq, lii koy baaxal, lii mooy faratay koor, lii xam nga loolu c'est simple, damay dem man xool yi rek ngay indi teg. Waaye nag xasee dugg ci cadre technique rek da ngay wax lu nit àndut. Man leer ma ci jotaay am na ñoo xam ne bi ma nee nangam duñ ci ànd, waaye nag duñ ma empêcher pour ma il faut ma agré, ndax moom il faut ma yay ko ne ko waaw wax na li ma lay wax dëgg la, continue. Waaw, loolu nag moo waral yëfi complexe ba tax maa ngi jéggalu képp koo xam ne dégg-dégg mayu ko mu comprendre li ma bëgg wax. Waaye nag dama ko bëgg a sànni benn dara rek mu xam ne am na lu des lu ñu war a xam, loo xamante ni nunguñ koo nu ba dama ne nunguñ ko, waaye nag nunguñ cee sonal suñu bopp daal ci gàttal. Waaw, te loolu lu ñu amal njariñ la, te tubaab yi bari na ay domaines yu avancé yoo xamante ni ñun ñoo leen ci waroon a gën a avancé, te umpale gi ñu umpale njàngale alxuraan wala yenn domaines yi noonu moo koy waxee moo tax ñu dellu ci ginnaaw. Kon kàddu yaa ngoogu, bu fekkee ay laaj am na dañ ciy dugg, bu fekkee tamit xaju fi lépp mi ngi aju ci mbokk yi. Waaye daal loolu mooy li nga xamante ni amoon na yéene jàllale ko, di jégalu bu baax ci kàddu yi, di sant ko gërëm, di ñaan sun borom tamit nag mu gën ñoo defal tawfiq ci defal ñu ak dégg akuk topp, waaye tamit dégg topp yooyu defal ñu tawfiq yi ñun ñi ko doon wax kenn bañ ñu ciy jiitu, te luñ ci def nuyu mu bari Yàlla nañ ko jariñoo tey ak ëllëg. Yool biñ ci am tamit Yàlla na ko Yàlla suy ci réew mi ak réew yi ko wër, waaye siiw ko ci mbooleem umma islam bi. Sëriñ bi ñu ngi sant ak gërëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Abdou Khadir Mbacké ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom nga ñu baaxee tey, te mu jëm ci suñu maam Adama alayhi salaam. Waaye nag ñu dégg ci ne mën nañoo wax rek ne kan mooy doomu Aadama, ndax démontré nga ko ci ay anam yu baree bari ci lu ko seq, li ko composé, muy diggante matière bi ak ruux gi. Xam naa ne waxtaan wi ni mu bindoo moo tax mu laajoon temps boo xamante ne dina ëpp bii, ndax loo xamante ne moom moo composé doomu aadama, suñu ko bëggee wane ci ay minutes, loolu yaakaar naa ne dana xaw a compliqué tuuti. Moo tax waxtaan wi ni mu bindoo mu bindoo ni waxtaan wi am solo bu mu am solo tax na ay laaj yi bari woon na lool, waaye nag jataay bi maanaam temps bi moo ñu xaw a xoj. Xam naa ne bu fekkonte ne benn laaj xaj na fi, xaj na ñu dugal ko rek, su ko defee sëñ bi tontu ci ñu bala ñuy yëkkati jataay bi. Waaye dafa mel ne li des ci waxtu yi xam naa ne taxul mu bari lool lool. Xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek ne incha allah ñu fàttali mbokk yi rek ne incha allah suba docteur Mame Balla Sow moom la ñuy seqal waxtaan ci yoon yi nga xamante ne ci la ñuy yare ak jur. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا.